Émission Jazboul Mouride ba tey ak borom xam-xam yi ñu ko àndal, Serigne Mbaye Mbacke Niang, waaye it Serigne Seydou Bamba Diop ak Serigne Cheikh Ndiaye xasida mu baax mi, waaye it Serigne Cheikh Ngounda Wade ci xasida yi sell yi, macha Allah, di ko ziar bu baax a baax ak mboolem mbokk yi ñu àndal jotaay bi. Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, xam ngeen ni mu ngeek Serigne Ma Ibra Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbor moom Serigne Alioune Fall Mbor moom maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye Seydina Omar Seck général. Mel na ni sëñ Maam Ibra Fall moom duggam ak tàbbeem si jotaay bi moom dinañ si bëgg lool. Sëñ Mamour, kon kàddu gaa ngi noonu. Xam naa ñu dalal Serigne Ma Ibra Fall rek, incha Allah, laataa ñuy dellu siwaat si sëñ Mbaye, ndax mu ngi tolloon si point bu am solo. Bu fekkee sëñ Mohamed, sëñ Mamour mu ngi si ligne bi. Mohamed, bu fekkee mu ngi si ligne bi, waaw, bisimilah sëñ Mamour.
Waaw, Baye Fall.
Bisimilah.
Maa ngi bisimilah, waaw kay, waaw, sëñ Aliou Badara.
Waaw, sëñ Mamour a ngi si biir de, xam naa ne.
Waaw, noo ngi leen di ziar bu baax. Di jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Mboolem kilifa yi ne foofu te xam-xam bi rafet na lool. Macha Allah, te lépp nag ànd na ak yar ak i teggin. Te loolu mooy njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant bu baax sëñ Mbaye, macha Allah, di sant sëñ Cheikh Ndiaye xasida. Di sant bu baax Seydou Bamba, moom tam jàmbaar lool, waaye sëñ Cheikh Ngounda Wade ndeysaan ci njàng mi. Alhamdulilah, xam naa kon ni ma la ko waxee woon léegi rek, sunu kilifa sëñ maam Cheikh moom sëñ Cheikh Fall Mbor. Mi ngi nii di leen teewlu. Xam naa ne moom dana am lu mu leen mën a leeral ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Bala ñoo dikk ci général Omar Seck, dafa mel ne yéen a ko tudd ci jotaay bi léegi, te fekk na booba sax mi ngi toog teewe jotaay bi.
Ndeysaan.
Ok, bisimilah, ma jox mu nuyoo.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Fall yaram.
Sëñ Alioune Badara, noo ngi leen di ziar lu bari.
Nu ngi delloo ziar bu baax a baax, Fall.
Di ziar mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi déglu.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Di ziar itam ñi nga xam ne ñoo nga bokkal plateau bi, ku mel ne sëñ Mbaye Mbacke jaaxal.
Ndeysaan cey.
Ak ku mel ne Seydou Bamba. Ak sëñ Cheikh Ngounda.
Ndeysaan.
Ak sëñ Cheikh Ndiaye Xasida.
Sëñ Cheikh Ndiaye, wallaay.
Sëñ Cheikh Ndiaye Xasida.
Ndeysaan cey.
Di ziar yow it sëñ Alioune Badara.
Jërëjëf Fall yaram.
Di rafetlu jotaay bi itam bu baax a baax. Ndax lépp rafet na. Lépp tege na ci yoon.
Dëgg la, ndeysaan, ndax Yàlla.
Ndax dañuy waxtaane koo xam ne kenn ku ne tefes ga nga sóoboo ak ga sa morom sóoboo, luñ soree soree itam, ku ne ngi ci dëkk, ku nekk ngi ci ndox. Di ñooñu nag dañuy samay niti bopp, ndax ku mel ne Seydou Bamba moom xam na maamam nekkoon ne trésorier maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina.
Cey.
Ñu ku mel ne Soxna Penda Ndiaye Diop.
Léegi nga feeñ de.
Nekkoon trésorière bi. Mel ni itam sëñ Mbaye Mbacke jaaxal war naa mën a toog foofu waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndax Yàlla.
Ndax Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina, ñu mu bokkal ñu maam Saliou Fall. Ak maam Astou Diop. Mooy way juru soxna Boussa bi nga xam ne tey moom meññ sëñ Mbaye Mbacke jaaxal bi nga xam ne mooy aw turandoo. Kon foofu mu toog nun la fi toogal, njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp la fa teewal. Doon ku yaru, ku baax, ku am xam-xam. Ñu di ko siyaar bu baax, di leen siyaar itam ci weer wi nga xam ne weeru maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax weer woo xam ne ci nga gënee àddina. Waaye weer woo xam ne li nga xam ne kenn mënu ko woon a ñàkk. Rawatina réew mi ñu nekk muy Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñooy ay ci weer wi ci la amee. Waaye it ñu dolli ci sëriñ bi defal ko ci loo xam ne kenn mësu ko cee am. Ci weeru koor ak ndogu. Ndax ni mu ko daan waxee rek, wax ne ku ma ci joxub tànk mbaa dërëm mbaa wure yi, dinaa ci ramu sa juróom ñaari maam donte mosuñoo jëfal Yàlla dara.
Cey.
Loolu nag mën naa dikk ci hadiis bi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ki nga xam ne jullit bi woor ba ngoon, ku ko dogal ci guuxut ndox mbaa tàndal mbaa soow, goreel nga sa bopp ci sawar.
Sallam.
Waaye nag am nga yool bu toll ne ka nga dogal la mu am ci yoolu koor. Di ñu ko yaa Rasulullahi, ndax kon ñun ñu woor it danañ ci am loola? Mu ne yool boobu Yàlla nga ko dencal ñi nga xam ne ñooy joxe ndogu.
Cey.
Kon bu wëlbati koo wax itam de, weeru koor sama borom defal na ma bis bu ne muy weer bu Yàlla nangu. Bu ñëpp amee weer, man am naa fanweeri weer.
Cey.
Bis bi gën ci weer ci guddi gi nga xam ne moo gën junniy weer, ci weer wi la ne. Muy laylatul xadar, inna ansalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadr. Laylatul xadri xayrun min alfi shahri.
Cey ak wér.
Waaye nag xayrun min alfi shahrin ji dafa tax weer wi di jóge gànnaar.
Di fa fenke, di suuxee Saalum, déedéet, foo ko daan gisee fa lañ ko gis. Loolu mbirum Yàlla moom mbirum ci biiram la. Kon nag nañ noppi ci jéem a luññutu ak jéem a xam mbirum Cheikh Ibrahima Fall. Ñun ne moom mbir góor Yàlla yépp te ñu dëgg ci ñoom, loolee la def ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouride. Ci jàpp weer def ko mu gën junniy weer. Bu ne la tànn naa sama jaam may ko mu am ci fanweeri weer. Yàlla mooy buur bu tabe bu dul jeexal te ngëneel yi ci moom du jeex mukk. Te it ngottul nañul. Kon li ci mat a wax yëpp yéen a ngi ci. Kon xanaa dañuy gàttal kàddu gi foofu rek.
Ndeysaan.
Di leen di siyaare di ñaan ndaje met Yàlla nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin, amiin, amiin Fall yaram, amiin. Xel dal na lool wax dëgg Yàlla Fall. Xol sedd na wax dëgg Yàlla, sëñ Mamour.
Fall yaram.
Waaw, sëñ bi de tubaarkàlla couleur na jotaay bi. Ana Seydina Omar Seck général?
Ñu ngi ni taxaw tem ak gëléem yi.
Borom gëléem yeeg nag yi.
Waaw, gëléem yeeg nag yi fi ne nii moo war a dem ci sëñ bi.
Waaw góor.
Waaw, ma jox ko général.
Waaw général, bisimilah. Fall, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, waaw góor.
Di ziare waa jotaay bi ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Tey muy yëpp dëgg nañ.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Di ziare suñu maam Cheikh doon wax léegi.
Ndeysaan cey.
Waa ji ñu wax tënku rek matale na. Li wax da day sëkk rek. Suñu maam Ndox Baye Fall. Dama yàgg wax ne fa mu teew fa amu fa kàddu.
Cey.
Ñu naan ñu ngi ci ndigalal sëriñ bi. Xam nga ren suñu am ne dafa yeesal pas-pas yëpp.
Cey ak wër.
Ren yeesal na pas-pas yëpp, ndax pas-pas yi ni ñu ko yeesalee mooy jublu jub koor. Nga yokk kër gi, ñu yokk kër gi 70 million génn.
Ci.
Mooy nañ ko jox Sëriñ Tuubaa. Loolu yeesal na pas-pas yëpp.
Waaw, lii de juróom.
Nga ci koor gi mu jël nag yi giléem yi di ko togg di ko jox Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan ci.
Ci xayma fukki nag ak juróom yu ne ci 3 fan lañ koy togg.
Déggal loolu.
Te bu dee nag yu mag la, bu dee nag yu ndaw la ëpp. Ñu jëm si koor gi nag mooy da ci fas yéene def loo xam ne jàpp na ne kii musu ko def ci yoon wi. Muy bu toggee ndog yu mujj pare boo ko nag yëpp jox Sëriñ Muntaxa. Loolu nag ci lañ taxaw teem foog si ne ko ànd ak moom. Nay bàyyi suñu maam àggale ci taw rek.
Waaw, Baye Fall.
Fall yaram.
Waaw, mais da xam nga moom nañ leen sëñ bi santoon ci moom rek.
Maa la wax lii.
Moom sëñ bi moom daa waxal boppam ne.
Ay waaw góor, aywa.
Lu mu wax maa ko wax.
Waaw.
Lu mu laaj it jox leen ko ko ndax ci mën na jëm.
Loolu kañ man la xolal. Kaddu sëriñ bi kañ yaakaar naa ni ba léegi nii ku dugg ci internet bi fekk ko ci.
Gis nga, xale général Baye Fall moo wax loolu.
Maa la wax lii kañ.
Léegi nag moom ñu fukki giléem lañu war a yóbbu. Léegi nag comme yéen a ngi ci jotaay bi, léegi da ngeen fexe fukki giléem yi génn ci jotaay bi.
Maa la wax lii.
Affaire bi su la
Mënta ñàkk, mënta ñàkk, Baye Fall.
Waaw kay, moom général.
Ko
Waaw.
Ko
Xam nga giléem moom. Dafa giléem moom dafa mel manqué ci daal yi. Ren manqué na lool na fi ñoom di. Ñu ko ñaan mu yàgg fi loolu dëgër.
Maa la wax lii de, amiin barke Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Fall, Fall.
Bàyyi da koy bàyyi moom rek, kàddu gi da koy bàyyi.
Fall, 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 nes si tabbe, nes si tabbe, mbir day leer.
Ankay, léegi xam na li muy def mooy.
Waaw.
Moom am na yoon wu ko sëñ bi daa jaarale.
Waaw.
Léegi yoon woowu moom la lay wax.
Bismillah.
Su ko defee ñu fexe ba ñu fukki giléem daal tàbbi ci guddi tey. Ay, jox ko numéro.
Aywa.
Waaw, 78.
78.
466.
466.
25.
25.
16.
25.
16, 16.
16. 78.
Waaw, Mbaye Correa.
78 466 25 16. Maanaam ku bëgg a sofu, ku bëgg a sofu ci gileem yooyu yee jëm si Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, jaaral si 78 466 25 16. Li may ñaan moom na ngeen fexe ba bu mu plafonné rek, loolu la ñuy wax ah.
Waaw, man damaa plafonné, man plafonné naa, moo tax ma jox loolu.
Waaw, moom laay wax nii léegi nag. Kon murid yi mu ngoog, turu sëñ Mbay Korea moo ci nekk.
Waaw.
Képp koo xamante ni bëgg ngaa jëf si ndogu yi ca nag, sëñ Mamour, sëñ Nawar.
Fall.
Nañu xam ni fi mu ne nii daanaka 4 wala 5 fan moo dox suñu diggante kori gi.
Waaw.
Te nag Serigne Cheikh Ngounda Fall damay dégg mu naan képp ku jëful ba mu rëcc la, maanaam rëccu rek moom moo fay ses.
Dëgg la de.
Waaw, dégg nga, 78 466 25 16. Daa mel ni de xoolal sëñ Seydou Bamba de moom tàmbale na moom.
Waaw, mu ko wuyu ma.
Sëñ Maodo.
Giléem daal ci guddi tey gi mën naa sotti.
Fukki gileem.
Xam nga Cheikh Fall lu mu bëgg ma wax ne.
Wuy ma ko kañ moom naa la wax leen.
Waaw.
78 466 25 16.
Waaw.
Yéen moom ku xam dara ci yéen, yaakaar naa ni tàbbi googu du ko yéexee. Doole Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te day am ni ngeen ko bëggee nag, ni ñu ko bëggee sax laay wax, barke Cheikh Ibrahima.
Ah, jërëjëf.
Waaye sëñ Seydou Bamba moom ubbi na ko moom.
Jërëjëf.
Waaw, baax.
Maa ngi gis sëñ Cheikh Ndiaye xasida si wet géej Ah, moo wuy ma. Moom studio bi moom tàmbale nañ, xam naa ni ñiy déglu ñoom it. Waaw, ca wuy ma.
Waaw.
Ne sëñ Mbaye Correa maam bu mu tëdd na xaar, ndax xëy na ñu nekk biti réew ñoo xëy ni ñoom buñ mënta tàmbali dinañ woote wax weneen yoon wu ñuy jaar.
Moo ko léegi daal nañ affiché numéro bi su ko defee.
Waaw.
Ma xam naa foofu ñu toog ci plateau bi moom wóor na ma ne benn giléem gi moom sotti na.
Maa la wax lii, loolu de moom wér na.
Bu ko defee léegi 15 giléem ak juróom, kon comme léegi juróom-ñeenti giléem yi moo def ci murid yi.
Waaw.
Waaw, waaye benn giléem gi moom xam naa ñu toog ci plateau bi danañ ko sotti bu soobee Yàlla.
Léegi daal kuy tàbba.
Ndax comme Seydou Bamba ngi fi, sëñ Cheikh Ndiaye Xasida ngi fi.
Waaw.
Sëñ Mbaye ñee ngi fi, sëñ Aliou Badara ngi bëgg a wax.
Fall Yaram.
Kon nañ jàpp ne kon giléem ko ak sëñ Cheikh Moundawa, kon giléem boobu moom sotti na.
Sotti na, tàmbali nañ ko.
Waaw, mu ko.
Déggoo sëñ Madieng si sax nee na dana si tàbbi.
Waaw, jox na tàkk
Waaw, moom Baye Fall la. Wuy ma, 78 78 466 25 16.
Waaw.
Waaye nag joxeel beneen numéro boo xëy ne bu fekkente ni am na ñu bëgg a jokkoo, maa it ñu jokkoo ci rek.
Waaw, 78.
78.
534.
534.
89.
89.
11.
11.
Waaw, wala 77.
Waaw, 77.
649.
649.
95.
95.
98.
98. Loolee yëpp di nag kon xam ngeen ni ñu bëgg a sot wala ñu bëgg a sot ci ndog yi nga xamante ni moo jëm kër sëñ Mbaam, kër Cheikhul Khadim, te Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall di ko taxaw nu mucc ayib fële yi nga xamante ne mooy Touba Jannatul Mahwa ca Baye Fall ga. Waaye xam ngeen ni waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall kenn mënu leen si. Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, liggéey bu rëy boo xamante ni mu ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndogu yooyee. Gis ngeen jotaay yi nga xamante ni suñu borom mu ngi koy taw féexale bu fay dem, lépp lu siy génn yéen a ngi koy gis mu koy jébbali ki nga xamante ni moom moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd kaak waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall tamit. Kon numéro yaa ngi noonu: 78 466 25 16, waaye 78 534 89 11, wala 77 649 95 98. Sëñ Mamour, dañuy dem ñëwaat kon. Kon ñu dem ñëwaat rek.
Waaw, góor waay.
Tubaarikàlla, sëñ Mbaye.
Sëñ Aline, balaa ngay kii sax.
Waaw, bisimilah.
Sëñ Mamour mii doon tàbbi léegi.
Fall yaaram.
Moom li muy def du lu muy tricher.
Dëgg la.
Gis naa ko ñu dalal ko ci plateau télé bu mag, tàmbali koo laajal ba di ko laaj numéro am.
Maa la wax lii.
Mu ne bu kenn joxe numéro am, nañ joxe numéro bi nga xam ne luñ ci tàbbal mu dem ci xalif général des mourides.
Te noonu la ko defee de. Yóbbu na ko.
Xam nga nag maanaam moom mii ku mu soññ ci liggéey bi day yomb ci yow. Te def ci li ñu liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Ku ko mosagut mos ko nga seet la waaja doon wax dara dàqut lépp jox sëñ man xam naa ko barki Cheikh Ibrahima Fall.
Góor.
Waaw, bismillah.
Sëñ Mbaye, tubaarkàlla, xam naa sëñ Maa Ibra Fall de dégg biñ ko dégg de am na lu mu defaat sëñ Mbaye, defaat ko si ñu nit.
Waaw, bu baax a baax.
Waaw, foofu nag ngay duggee rek. Doog a ñëw nag si gise bu rëy boobee nga xamante ni li lépp moo ko waral. Li lépp fa la jógee.
Wallaay.
Ca gise boobee.
Dëgg la.
Ca gise boobee.
Dëgg la, sëñ Aliou.
Tubaarkàlla.
Ñoo ngi koy ziyaare bu baax Fall.
Ndeysaan.
Ak dugg itam dolli nañu mbégte mu rëy rëy.
Wallaahi wallaahi.
Ndax day sunu sëriñ di sunu xarit. Këram am néeg la ma fa jox boo xam ne ma demee moom caabi ji la yëkkati rek jox ma, dama sa caabi ngoog. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar, moom sama lépp la. Xam nga Cheikh Ibra Fall dafa doy waar, ndax keroog bi mu jàkkaarloo ak Serigne Touba, am na ku koy junj léegi ci sama ñaari gaay yu baax yi, muy wax ju yéeme ji nga xam ne moom la wax Serigne Touba. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim fi siirati Cheikh al Xadim, Cheikh Mamadul Bachir, moom Serigne Touba moo ko bind, way jur Cheikh Mamadul Muntaxa.
Mamadou Bachir.
Wax na ci biir téere ba njébbal gi ak jaayante gi, te dana Cheikh Ibra Fall ma ko nettali nag.
Waaw, loolu de leer na.
Nga xam ne werante yi bari na ci njébbal ak Cheikh Ibrahima Fall ak jaayante gi ak nu mu demee, waaye sëñ Basiiru dane man moo ma nettali: xakkaa alayya muriduhul kabir ak Cheikh Ibrahima Fall wa huwa min fursaani niyati tilwu sayqihi, qaala lii: inna awalu ma aqadtu alayhi cheikh min al ahdi wal bay'ati qultu lahu inni lam yaxrujni min bayti illa talabi seyqin musilin ajidu min xaalihi wa xaqin tandafiu amaamahu zulumatul xalq wa tanjali bihi ayatul xaq, fa law lam ajidu ahadan mimman hazihi sifati illa qabruhu la balagani sidqu niyati fihi amali.
Allahu akbar.
Cheikh Mamadul Bachir nee na muritam bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall moo ma nettali ne ma bi may jëkk jaayanteeg sëñ bi dama ne ko dara génnewuma sama kër lu may sàkku sëriñ boo xam ne àgg na ca Yàlla te ku ko topp ma àggale la ci Yàlla. Nga xam ne affaire baa ngoog.
Ndax Yàlla day dëkk boo xam ne da ngay waaxu tabb ci dëkk bi. Ndax Yàlla day jëmm joo xamante ne ji da ngay ñëw laal ko. Ndax Yàlla n'importe qui moo ca mën a àgg ba cay àggale.
Dëgg lool.
Nga xam ne sëñ Bay Jaxate mi nga xam ne am na dégg, bi ko gaa yi ne misaal nu Yàlla, dana Yàllaa diggee jug njariñ goo xam ne kenn du ko as. Duykat yi duy nañu bay feesal te kenn nosu ko. Doxkat yi jóg nañu, ñee ngay waaxu, ñee jamu xel, ñee gaawe nu saanukub sox, waaye kenn jotu ko. Ñi lee nga xam tuuti, ñee xam jëpp, ñii bañ a xam, ñee ëpp faf ñëpp xam-xam, waaye kenn xamu ko.
Est-ce que
Ñi lee ngi daj tuuti, ñii daj jupp, ñii bañ a daj, ñii daj ba daj lu rawum xel, waaye kenn daju ko. Ñi lee ngi jam tuuti, ñii jam jupp, ñii bañ a jam, ñee jam ba jam rabu ñay cey, waaye kenn jamu ko. Daan na jullit du Yàlla, yéefar du Yàlla, dara du Yàlla, Yàllaa di Yàlla. Nga xam ne bu ñuy wax lu spécial, lu beru loo xam ne dara dippiwu ko, laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir, dara melut ni Yàlla. Léegi Cheikh Ibrahima Fall jëkk wax Sëñ Tuubaa baat boobu, dinaa wax ne baat boobu léegi làmmiñ ji dañ koo tàmm tudd ba mu làggee ci nopp yi, moo tax fóoratul. Waaye ba ko Cheikh Ibrahima dox boo ko mësaa wax ab dënn rëcc. Damaa bëgg àgg ci Yàlla, bokk ca gaayee ca kaw. Te sëñ Bay Jaxate dane woon sàkkul ñu xam la fa péyëb Yàlla xam gu rafet, foo siiwee fenn fu dul péyam ba faj ci la lëf. Amaana ngay gis ku mboolem nit ñi ku amaana ngay gis ku mboolem réewi Yàlla yi xam, te boo ko tuddee fa péyëb Yàlla mos ka fa saf. Amaana ngay gis ku mboolem nit ñi réere mbiram, te boo ko tuddee fa péyëb Yàlla saf ka fa saf. Ku saf boroomam, ku muy soof ak ku muy safayam, ngir saf na sapp mbiram diisi te du woyof. Cheikh Ibrahima Fall nag ne ko Yàlla moom daal ci la bëgg àgg. Ne ko sëñ bi nag day àgg ba pare, ndax sëñ Tuubaa ne woon na fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksin fasal. Ne boo jokkoo ci lu àgg mu dem yóbbaale la, lu jokku nag demul nag, boo ci jokkoo du dem doo dem. Cheikh ne ko ki may sàkku nag day àgg ba pare, ba pare mën a àggale. Daan na ko jëmm lay doon yoo xamante ne ji jëmm ji boo ko xoolee leerug Yàlla gi day jolli ci jëmm ji. Ajidu min nuuri min nuura xaqin min xaali nuura xaq. Boo nee ko jàkk rek xam ne kii leerug Yàlla ngi ci jëmm ji. Jëmm lay doon joo xam ne loo saggan saggan, loo ñàkk-ñàkk xam sa borom, boo nee ko jàkk xam ne waa jaa ngi nii. Jëmm lay doon joo xamante ne ji itam lëndëm lëndëmi jaam ñi ak seen taq yi ak seen tilim yi day uññeeku ci kanamam. Jëmm lay doon joo xam ne boo ñëwee bu nee la jàkk dina xam sa jàngoro, waaye xam sa tawat. Nga xam ne kullun xabirun bi adwaa'il xulubi maa yakfil murida maridan sa xawayat. Bu nee la jàkk day xam sa tawat ba pare xam ban médicament lay mën a saafara. Kilifa googu loo taq-taq, loo bon bon, loo tilim tilim, bu la sóobee ci biiram ba set ba seppi la nga set wicc. Daan ni ko kii nag bu ma wëran taw suuf ba mu jeex fekkuma ko fi, waaye ñu joxoñ ma ab xabroom ne ma nekku fi, waaye xabru baa ngi ne. Cheikh bi ne ko ma sax ca bàmmeel ba liggéeyal ko ba am li ma bëgg. Ba ma waxee Sëñ Tuubaa wax bi, Sëñ Tuubaa du ko puus baat bu mel noonu delloo ko. Sëñ Basiru ne Sëñ Tuubaa ne ko faalam ya Ibrahimu ana law lam ajid min asaarihi sallallahu alayhi wa sallam illa manzara hazihi nujum wassamaa allati taxaqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha la wasaqtu bi anna niyati fihi wa mahabbati kafilataani lii bi xada alxaaj. Sëñ Tuubaa ne ko yow Ibrahima, na nga xam ne man it ki may wër muy Rasulullah yi, su ma ñëwoon jamono ba dem fekkuma ko fi, fekkuma fi jenn jeexit war a dara lu mu fi bàyyi, lu may ñu joxoñ ma asamaan si ne ma daana ko tiim, joxoñ ma biddiw yi ne ma daana ko xool, joxoñ ma suuf si ne ma ci la daa dëgg, ma dëgg sa soo sa suuf kerloo soo sa asamaan, tegtaloo yooyu biddiw, liggéeyal ko ba am li ma bëgg.
Dëggal ñaari pas-pas yooyu rek.
Nga xam ne déggal fi ndaje ñoom ñaar.
La ilaha illallah.
Bi ko sëñ Tuubaa waxoon, Cheikh Ibra wax ko, Cheikh Ibra ne ko waaye man daal lii mooy sama yitte. Sëñ Tuubaa ne ko maa xam nga ne li nga bëgg ku ko bëgg laa tarju minni fi dunya arisan yazulluka fadlan an ahlin wa daar. Mbaa xam nga ne li nga bëgg bu dee moom nga bëgg, bul sàkku ci man mbaar moo xamante ne ji boo sonnee dem kerlu ca, kon jëlale naa waa kër ak njaboot ak i doom.
Déggal loolu.
Cheikh Ibra Fall ne ko bëgguma fi dara, innama hammillahu wa daarul axira, Yàlla képp laa bëgg ak këru àllaaxira ga. Juróom-ñeenti fan yi la sëñ Tuubaa ne ñokket bàyyi ko ci jataay bi fatu, génnaatut.
Allahu akbar.
Kenn gisut ku tedd gi ba ci 20 fan yi sëñ Tuubaa ubbi.
20 fan yi mu ubbi.
Waaw.
Laataa ñu dem si 20 fan yi. Waaye ñaari pas-pas yooyu moom nuroo na lool, waaye sëñ Seydou Bamba.
Xam nga sëñ fi mu daaneel moo yéeme.
Ku àgg tey àggale.
Non, def na juróom-ñeenti fan yi.
Waaw.
Ci la sëñ bi fat.
Est-ce que
20 fan yi ci la ubbi. Lu dox ci diggante bi? Juróom-ñeenti fan ak 20 fan. Huwa moo fa dox. 11 ab joxoñ la. Huwa moo fa dox ak yaa. Xam nga yaa 11. Yaa mooy woote bi. Huwa mooy joxoñ bi. Kan moo jox nag ku woote? Xam nga gis nga waxanteeg Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall du waxante, pédagogie lañ ci jublu.
Waaw.
Ñoom fañ jóge Xam nañ li leen fi indi ak li ñu war a dox, waaye dañuy jàngal. Liñ ci njëkk a jublu bi ci jiitu mooy Serigne Touba da leen di woon ne kii ñëw fi man ci lu wér moo ko fi indi, xam na ko, ràññee na ko, te it da koo défendre. Xam nga Maam Cheikh Ibra Fall bi mu wax ak Serigne Touba, gisut moom sax ak maanaam demam gi ci Yàlla, ndax loolu lu Yàlla sottal la. Lam gis mooy texeg jaam ñi ci liggéeyu Serigne Touba bi. Mooy day mel ni avocat bu taxaw ci kanam ab juge di plaider yërmande ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw.
Wallaahi akbar.
Xam nga lu tax? Jotaay boobu bu amul woon ak murit du am.
Ak wér, waaw.
Lay tax nag ñun ak murit du am mooy bu amul woon kon texe googu du am. Kon Maam Cheikh Ibra Fall ñun la doon waxanteel Serigne Touba, du doon négocier ak moom ngir mu nangu yërmande googu suñ borom sëf ca la mu waxoon salaay salaam ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Waaye xam nga luñ ëmb la, luñ ëmb la de. Ëmb bi nag miimu Muhammad moo ko ëmb. Xam nga Muhammadu ñaari miim la, miim xadam dellu miim dellu. Rahman ñaata miim la? Du benn miim. Fu mu nekk? Ci digg bi. Rahim, rahim, miim bi fu mu ne? Ca jeexital ga. Ñaari miim yooyu la suñ borom def ko ci Muhammadu, mooy wa arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin. Waaye miim xam nga daa tëju. Yërmande googu nag lan moo la cay jotala? Abdullahi wa qadimi rasulillah.
Tey.
Léegi abd, xam nga Non, xam nga abd, non, damay barkeelu rek.
yaa ngi waxtaan.
Xam nga sëñ Mbay moom mu ubbi ay bunt. Xam nga abd, abd da ngay am sañ-sañ. Abd bi grade boobu suñ borom koy gàll ku ko soob. Bokkut ak nga jug naan jaamu bu Yàlla laa de. Yàlla désigné na yow ab jaamam nga. Attention, kee mu ka nga doon jaamam foofa ngay ne. Bokkut ak nga yow di ko garaatal sa bopp. Suñ borom moo nam Sëriñ Tuubaa doon Abdullahi wa qadimi rasulillah. Tur wu rëy la nag. Xam nga lu tax? Xam nga Abdullahi, jaamub Yàlla, wa qadimi rasulillah, maanaam boo ko doon wax nii ci tënk, ci langue, ci linguistique, da nga naan le serviteur, le prophète et le seigneur. Ay station la. Day taxaw taxawaayu serviteur moom Serigne Touba, taxaw taxawaayu prophète, taxaw taxawaayu seigneur. Xam nga lu tax? Transcendance bee tax. Ñoom liñ bëgg ak li ñu namm lépp moom da koo taxawee mate ko. Waaye dafa am loo xam ne moom la indaale, muy za nafsin bila darar. Moo tax mu sañ wax ne yaa maalikal mulk yaa man jallaxan xawadin il xam jamihal wara yaa haadiyan rada. Xam nga ñaan googu fi mu toll nii dañ lay faral di wax naan la am na ñaan yoo xam ne waroo koo ñaanal ku doonul jullit. Xam nga dañ la koy wax parce que say station foofu la toll. Amoo sañ-sañ bi, mayuñu la ko ndax doo abdullahi wa qadimi rasulillah. Moom nag grade biñ ko gàll moo koy may sañ-sañ mu taxaw di wormaal mbindeefi Yàlla yi keemub Yàlla mi leen bind. Loolu nag yombul. Léegi nag ki ñëw ràññee loolu, fekk ay mbindeef, ay jaam, ay taalibe, am na fuñ am na luñ bëggoon, waaye lañ namm dafa suufe lool ci daraje Sëriñ Tuubaa la muy représenté suñ borom. Mu ne leen yéen li ngeen fi wut loolu jarta wut, ndax indaale ngeen ko. Li fi mat a wut danaa leen ko woon, wan leen nuñ koy wute. Maam Cheikh Ibra Fall noonu la taxawee.
Allahu akbar.
Moo tax ab murit dëgg balaa yëgu muritam danaan jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax xam nga lu tax ñu war koo wax jërëjëf? Maanaam ba muy waxanteeg suñ borom ngir layal ñu, ngir ñu yebal ko moom mu ñëw négocier ñu ngir contrat bi ñu war a def ak Serigne Touba, Serigne Touba ramuñu ci, liggéeyloo ñu ngir fay ñu. Ndax ku la luñ la bëgg-bëgg boo jëfut duñ la mën a fay. Maam Sëñ Abdoulaye bu baax mi doon wax ne jërëjëf baat bu gàtt la, waaye ku jëfut dara du ko dégg.
Dégg, dëgg la de.
Léegi nag jërëjëf yooyu ngir nga jot ci la ngay jëf lu mu néew mu bëri, mu néew mu bëri, faaw jëf am. Jëf jël, ku la tegtal jëf, xam ne ne jëf moo lay tax a jox jéego jëm ci sa borom. Waaye koy jëfal?
Xam nga ki ngay jëf, innama amruhu iza arada shay'an yaqulu kun fayakun. Kooku loo koy jëfal?
Waaw, loolu de.
Ah, tëliwut dara, moom lépp wuutewut dara, indi la fi, loo koy jëfal? Léegi dafay tëgg yërmandeem, nga jëf ci biir yërmande wu. Xam loolu la wax lan la résonance. Boo fekkee benn ndënd bu ñu foor, buñ ko fooree ba noppi, boo ko tëggul du ne tung. Loolu nag faaw ñu xam ko, xam ne Serigne Touba dafa ëmb yërmandeem, ëmb texe, ëmb njariñ lu amul lor, ñëw lu ñum, waaye kenn mënu caa àgg ndax xamoo foo koy jaar. Xam nga lu tax kenn Serigne Touba xamoo foo koy jaar? Yàlla rek ko ñor. Amul ci lenn soxla, Yàlla rek ko ñor. Amul fenn foo koy jaar ba mën a waxanteeg moom. Maam Cheikh Ibra Fall ñëw ubbi bunt. Waaye kon jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf maam.
Kon nag rabbi asxaabaka biir himma. Loolu xam nga pas-pas dañ koo woyofal, maanaam dañ ko woyofal, dañ koy wax nii rek di sànni, waaye du fecc ku de.
Pas-pas.
Fa Yàlla, buñ ko xasee fas du fecc ku.
Mukk.
Xoola alkubeer. Alkubeer foo koy jaar ak lu ñu ko mën a binde, dafa tëju de. Ah waaw, comme nag comme lu dul fecc ku la, te moom ci boppam moo taxaw jimmi pas-pas. Moom kam doon waxal, lañ doon waxante ñoom ñaar, la nga xam ne moom moo ca mooy dayob suñ borom, loola ñoom ñoo ko xam. Waaye li nga xam ne mooy njariñ yërmande gu jëm ci ñun, li ko tënk mooy ndigal, jëfe ndigal, bàyyi tere. Mooy li ñun Baay Faal yi liñ ne ci weer wi, nga xam ne shahru Ramadan mubarak, képp ku xam dayob weeru koor, ku la ca man moo la mën ci lépp.
Waaw, loolu de wér na moom.
Ku la mën ci la gën moo la mën ca la tane, ndax ki mën ci la gën sax solaatul la tane, ci la gën la ne.
Cay, déggal loolu, ca la gën.
Moo tax nga ñëw jamono yow yemoog dara.
Cay.
Xeetali mboolem kuy jullit Cheikh Ibra, moo tax nga ñëw jamono yow yemoog dara. Xeetali mboolem kuy jullit, moo tax nga ñëw jamono yow yemoog dara. Xàll nga yoon wu leer ba diine am ndam, ku tala jullee ba wérd war na laa gëm. Xàll nga yoon wu leer ba diine am ndam, ku tala jullee ka wérd war na laa gëm. Xatal nga say noon, ku la bañ du yaatu si àdduna ji faal ba keroog muy xëy faatu. Xalilullaay yaay xaritum Yàlla ka sayyidina doom jaadi Ismaayila, ëllëg la mbir yépp di leer ñu xam la faal. Waaju la gantu xam ni Yàlla buur la. Añaan dafay lekk lu baax ni sawara di lekkee mat. Man sopp naa Seex Ibrahima Faal, amaana way weddi ko ngir aw njàngam ti ku kusul jébbalu Faal lii doy naa gëm. Iyaaka yow rekk a fi feeñal xar baax, boole nga ngëneel yépp te sol lu ñuy daax. Ate ya doo ca bokk yaag sa waa kër Seex Ibrahima Faal, ate ya doo ca bokk yaag sa waa kër. Nag ñu ca boole Faal, lem du feewoog suukër. Ate ya doo ca bokk yaag sa waa kër. Nag ñu ca boole Faal, lem du feewoog suukër. Addi Seex Ibrahima.
Waaw góor sëñ Cheikh, waaw góor sëñ Cheikh Ngounda Gueye, sëñ Cheikh Ngounda Wade, maa ngi ziar bu baax a baax sëñ Cheikh Ngounda Gueye moom tubaarkàlla, kooku moom maa ngi moom benn lañ, maa ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la seytaane, ñu ngi tàbbal sax ci biir balaa nuy sori. Di nuyu bu baax Serigne Cheikh Khadim Fall. Moom sëñ Abdul Khadim, moom maam Mor Talla Fall, moom maam Cheikh Ibra Fall, ci biir waajtaay bisam bu rëy boobu doon le 7 mai, incha allahu rabbi. Waaye ñi ngi ziar itam Cheikh Mor Talla Fall moom sëñ Abdul Aziz Fall moom soxna su Gaawaan Mbàkke, di sunu sëriñ, di sunu xarit, di sunu lépp. Moom xam naa ne fi mu toll nii moom ma ngi noos bu baax a baax ci jataay bi, ndax dafay faral di wax ne sama yaay Mbàkke la sant, dëgg la, Waaye lu ma am Cheikh Ibrahima Fall tax ma am ko. Moo tax tiitaroo wut benn yoon yaay ju sant Mbàkke te moo ne ak a mat a tiitaroo, waaye tiitaroo wu ko benn yoon. Te boo ñëwee ci kër Cheikh Ibrahima loolu bari na fi. Waaye li lay xamal ne mbir mi ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina la, gis naa Baye Ndaam Abdourahmane Fall, waajuram wu jigéen di soxna Mbeen moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke, sëñ Aziz Fall di magam, kee waajuram wu jigéen sant Mbàkke, ñu bokk sëñ Mor Talla, te kee bu ñëwee ne groupe ci kanamu kii. Kon mbir yi ci Baye ba la, ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina la. Te Baye Fall dafa doon loo xam ne nii lu doy waar la. Fi mu toll nii am nañ koo xam ne nii nee na est-ce que du yéen da ngeen di luxus. Gis nga fële, waaw, fële ma nekk Pikine, dafa am bërëb bu ma dugg, mu ne ma ginaar manqué na te yéen a tax mu manqué.
Jong dafa wax barki démb si comité yi.
Waaw.
Moo Talla Gueye maa ngi koy ziar bu baax, daa ñëw ni ko am na ñu bëri nee nañ xanaa Baye Fall dañu am machine bi soppi xaalis.
Waaw, te pourtant li ci doy waar.
Moo yéeme daal wax dëgg Yàlla.
Dama dugg ci benn bërëb am lu ma fay wut, ñu doon jënd ginaar rek, ñu jaay ma yooyu yem. Ma laaj ñu ne ma yéen a tax ginaar manqué, kon lu ñu leen jaay rek jël leen.
Nañ ci boole nag ak gileem.
Waaw, léegi de moom ndog yi daa bari gileem lool sax. Waaw, maanaam mbirum sëriñ bi nag moo demee noonu.
Cheikh Ibrahima waaye yaa wàññi.
Maa la ko wax, te xoolal li ci gën a doy waar. Moo tax liggéeyal Yàlla rek moo am solo, ndax fi mu toll nii Baye Fall boo ci fëgg fi mu toll nii sëriñu Baye Fall yi. Xam nga sëñ Mamour wax na ko léegi, nee na dem nañ ci géttu sëñam di Modou Mbend fekk wenn nag.
Waaw.
Waaye laataa ñu koy war a def la ñu war a def, ñaataa fa ñëw, lu takkoo fa ñëw. Baye Fall boo ci fëgg fi mu toll nii sëriñu Baye Fall ñu ci bari luñ fanaanoo dara. Lu néew la ñuy fanaanoo, te bu ñu xëyee balaa ñuy def li ñu war a def lépp ñëw. Kon nag maanaam foofu li ñu fi mën a jàngatee moo di Yàlla mi nga xam ne ku mu faral nga am ndam moo farak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Fi mu toll nii lu la waay man di wax, gis nga li ne fàng moom kenn du ko jeex. Ku mën rek defal ni Cheikh Ibrahima di def ba xam. Boo yoree am-am bi, keroog damay seetaan ndog yi sëñam di xad yi ba mu yàgg, ma ne lii day ku Yàlla may alal ji, nit ñu la koy defal nga dul am. Waaw, jëmal jëndi say nag rek ñëw fi, même boo doon fay boobu duñ la ko defale noonu. Waaw, nit ñu la ko dul defal ngay am. Damaa gis itam ñu rang ca liggéey ba, ku ne sarax leen ma ma yenu. Ma ne cey Cheikh Ibrahima Fall, sarax leen ma ma yenu. Te yow war a dem fee yenu ji, ñu di la fay xaalis bu weex tàll, fii yaa nuqi joxe ba pare, paas jóge dëkk dëkk ba noppi di ñaan ngir Yàlla ndax nga yenu. Cey Cheikh Ibra, ku ko xamut moo koy deng deng wala mu nekk am lu mu ciy jiixi jaaxa, waaye nun ñi ko xam namp ci moom, xam ko dëgg-dëgg ca ay maam ba fii nu toll, xam nañ ne amut moroom. Te amu ko ci àdduna, du ko am allaaxira, wallaahi.
Bakkal ma ko Cheikh Ibrahima Fall amul moroom.
Waaw, amul ci àdduna, du ko am allaaxira.
Jëfal nga Yàlla sa borom, jëfal nga Bamba mii nu moom, tey jii ba ëllëg yow la nu gëm. Cheikh Ibra Fall amul moroom, jëfal nga Yàlla sa boroom, jëfal nga Bamba mii nu moom, tey jii ba ëllëg yow la nu gëm. Am nga maqaamatul rijaal te am nga maqaamatul kamaal, àgg nga àggalay rijaal, yaa wane ker ci biir lëndëm. Maam Seex rangu nuy ngërëm, roy teef wi yaay buntu ngërëm. Saadix bi yaa fi njëkk a gëm, yaa xàllu yoon wi am nga ndam. Seex Ibrahima Faal baxrul buxuuri Seex Rafaal, badrul buduuri Seex Rafaal, samsu sumuusi Seex Rafaal. Ku xool sa làmmi gis ci lem, semmal nga fóori yi fi woon, ramloo nga kàngaam yi fi woon, sagal nga Xaadim mi nu wan, tax na nga raw fiik fa ñu jëm. Yaram bi Faal yaa ma taxeeñ, yaa xamle yoon wi jara xeeñ, xarañ nga seddu nuy njariñ ñu am ngërëm fiik fa ñu jëm. Cheikh Ibrahima Fall lu dele fii ba jàll saam, kenn mësta gis ku mel ni maam Cheikh Ibra Fall. Fa seeni maam Bamba ko sempi def mu raw, lampay ki tax nu jëf lu ne gërëm ko war na nit ku ne, sigil na réew mi ci fu ne, lampay ki tax ba réew mi raw. Bu dul ko Lampam bi ci suñu biir xarnu. Seex Bamba fàddoo ci biir lëndëm gi raw nu. Moonu ko niital xàllu yoon wi joxoñ ñu. Budul ko nag sëriñub Seex Moor Njaay tombu deel. Kon musiba dal nu. Moonu ko niital xàllu yoon wi joxoñ ñu. Budul ko nag maami Sëriñ Seex Ngunda Faal. Kon musiba dal nu. Faal la ilaha illallah. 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 Amdi Faal Seex Mustafa Faal Maam Seex Ibra Jili Faal yaa mat borom. Amdi Faal Seex Mustafa Faal Jili Faal yaa mat borom. Amdi Faal Seex Mustafa Faal Maam Seex Ibra Jili Faal yaa mat borom. Liggéey leen Faal, Faal jëriñoo Faal, ñaq daal riirul borom. Ku def lu baax Faal am lu baax Maam Seex Ibra, ku def leneen Faal am leneen.
Góor sëñ Cheikh.
Ndeysaan, xam naa ñu daaneel rek ci, xam nga dafa mujje fu am solo: ku def lu baax am lu baax, ku def leneen am leneen. Déggal teggini Baay Faal. Moo ne safaan ba ak koo mën a wax, waaye dafa nanguñ koo tudd. Ku def leneen am leneen. Looloo lay xamal ne Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ci lu sell rek la doon dox moom. Kàddoom daf daan sell, jëfam daf daan sell, jëmmam daf daan sell. Exemple la woon boo xamante nii képp ku ko mësaan a gis, même bu ak coxor nekkee ci yow sax, du tee di nga ko bëgg te doo ko tey. Da nga ko dul wax, waaye di nga ko bëgg te doo ko tey. Dafa wax ne lu baax moom maam Cheikh Ibra Fall, lu baax ak lu bon day doom matu la laaj. Looy def lu nekk, rus ku la ca fekk wala nga rus ku ko nettali wala nga ragal ko mbaa nanguwoo ko, nee na baal lu bon a ngi noonu. Waaye lépp looy def rusoo ku la ca fekk wala boo bañee ku la ca, boo rusee ku la ca fekk, ragaloo ku ko nettali, nee na jàppal lu baax a ngooga doom. Muy njàngale moo xam ne mu simple la, ndax ay waxam daf daan tënk lu tuuti, mu jur njariñ lu yaatu. Ndax mooy tënk bu gàtt boobu mu tënkoon ne Yàlla day doom deesu ko compal, da nga koy jébbal sa lépp, mu jox la as tuutam nga gëne ko ñëpp. Te ak ngëm Yàlla gi woon ci maam Cheikh Ibra Fall amut ci mbindeef yi. Ndax li ko waral mooy bi mu ñëwee ci sëñ bi, lan la ko njëkk a wax? Ku àgg ci Yàlla te man faa àggale laay wër. Kon c'est-à-dire am na ñuy àgg ci Yàlla waaye mënuñoo àggale waate. Ak góorgóorlu nañ ba àgg nag, waaye mënuñoo àggale kenn. Waaye Cheikh Ibra moom, ki mu doon wër mooy Serigne Touba, daa mën a àgg ci Yàlla te mën faa àggale. Serigne Touba moomu nga xam ne moom la sëñ Bay Jaxate naan ko: ku lay romb tey daw jëm ci keneen lu muy wuti, xanaa dof nda yow yaa saytu mboolem lu ñuy wuti. Xam nga sëñ Touba dafa doon koo xam ne mboolem njariñu suñ borom yi dafa daje ci moom. Ku lay romb tey daw jëm ci keneen lu muy wuti, xanaa def nda yow yaa saytu mboolem lu ñuy wuti. Ku yeewu te baaxum xel da lay sant yem ci yow te jébbal la ay mbiram, ndax ku jóg yaa ko yëkkati. Waaw, loolu la maam Cheikh Ibra Fall xam.
Jeex na tàkk.
Moo tax mu yem ci moom. Moo tax xanaa xamoo ne Cheikh Ibra, ku defaroo ci moom wala nga defaroo ci sëtam wala ci doomam, boo fa jógee feneen foo dem ab defarkat ngay doon. Te li may wax man duma dara, waaye doy naa ci exemple. Xam nga ne man Yàlla dimbale na sëñ Abdoul Aziz Fallum sëñ Mor Talla bi mu ma defaree ba yeewi ma, fa ma dem nekk fa, sos naa fa loo xam ne ay pël Fuuta ngay kuréel xasida, ay pël Fuuta daayira Zikrullah kennal maam Cheikh Ibra Fall. Alpha Omar Diallo pël Fuuta bu maam Cheikh Ibra Fall ba bokk ca ña dàq aw. Yàlla dimbale na ma ci man la jaare ba dugg ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Mag ja Ahmadou Babé Diallo Pël Fuuta maam Seera Fall moom itam day jiite kuréelu xasida. Waaw, ay Pël Fuuta maam Seera Fall day, waaw, barki Cheikhul Khadim, Cheikh Ibra fëre la dugg.
Ndax Yàlla.
Jël la fa gën mu defar ko ba mu baax, mu sànniwaat leen ko, ñu defar lañ fa bàyyi woon.
Maa la wax li.
Waaw, jërëjëf.
Te lépp rek ca jaayante googee la. Ndax ba ñu waxee ku nekk lii sa pas-pas ca 20 fani koor ga, ndax nee na 9 fani koor kenn gisaatul sëriñ bi ba si 20 fanu koor ga. Ba mu ñëwee mu tegal koy condition, mu nangu condition yi ba teg ca leneen sax, moom maam Cheikh Ibrahima Fall suñu waaja.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Mamour, jërëjëf sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Xam nga loolu bi ma amee juróom-ñeenti fan yi ñu waxante loolu, sëriñ bi fatu, kenn gisaatu ko ba ci 20 fan yi. Sëñ Tuubaa génn woo ko, mu ñëw. Sëñ Tuubaa jaaraat fa mu jaaroon, Cheikh Ibra Fall jaaraat fa mu jaaroon.
Waaw.
Sëñ bi xam ne kii nag mënatu ko rëcc.
Dëgg la.
Te kii itam mooy ki nga xamante ne ji mooy ki yoon wi soxla. Damay wax sama biir wax ne yoon wi buñ xëyan def déclaration ne bu subaa na ku ne dellu fa nga jógeen te nga yóbbaale li nga indeen, bu Cheikh Ibra yóbboo li mu indee, yoon wi yem ak yoon yëpp.
Waaw, loolu de
Kon mooy yoon yi. Sab sëriñ duutu toog kaw nga toog ci suuf. Duutoo ko summil mbaxana, duutoo ko jox addiya, duutoo ko bàyyil ak tool. Li yoon wi gën a yoon yëpp man ci yoon yëpp, Cheikh Ibra ko fi indi.
Ak wër.
Léegi sëñ Tuubaa bi mu waxanteeg loolu, Cheikh Ibra delloo ko loolu, xam nga ne ci la ko sëñ Tuubaa sànne woon xepp la ak buum ga. Xamal ko ne ko àll baa ngoog, loo fi amul say waggalu ko mayut. Mu ne ko loo fi amul yaa ma ko yéenewul. Cheikh Ibra Fall la nettali sëñ Baara Jenn ne ko ndax duma la nettali la ma laajoon sëñ Bamba ak la ma tontu ca bésub keroog. Mu ne ko loo laaj sëñ Bamba? Mu ne dama ne ko ak njëbbal ñaata at la, ak tarbiya ñaata at la? Nee mu ne ma 30 at. Nee ma ne ko 30 at daa bari ci man, wàññil ma ko, defal ma ko muy 3 at. Nee na sëñ Tuubaa ne ko defal naa la sa tarbiya yow muy 3 at. Fi mu ne Cheikh Ibrahima Fall 30 atam yi da koo taxañ. Mel na at mu ne 10 at la taxawee.
Ak wér.
Li sëñ Tuubaa doon wax naa ba may tagg Rasulullaay damay taxañ yoonu góor Yàlla yi. Tawaytu tariqal qawmi waqtam tidaaxihi wali qad qadal xaajaati bi rawdi wal bast wali tawaa sayra rijal. Yoonu góor Yàlla yi dama koy taxañ. Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee ne la def yoon yi da koo taxañ. Sëñ Tuubaa ne ko kon defal na la sa tarbiya yow muy 3 at. Mu ne ko bi ci des mooy kuy toog ak sëb sëriñ ñooy toogee ak moom. Sëñ Tuubaa ne ko da ngay mel ni kuy julli. Teggi ni. Mu ne ko booy siyaare ji sëb sëriñ ñooy def? Mu ne ko da ngay mel ne daay gu jaar ci màngoog noor, doo fa bàyyi dara. Mooy li ngeen ndax ci Baay Faal yi miraasu gii.
Waaw, maa la wax
la Cheikh Ibra waxoon. Nee na booy dem sëb sëriñ da ngay mel ne daay gu jaar ci màngoog noor, doo fa ba dara. Waaye nag wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Yàlla moom loo ko lebal mu fay la ko. Te Yàlla daa waxoon ci alquran ne man zal lasi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifu lahu ad'aafan kathiratan wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Ana kan ci yéen mooy lebal Yàlla bor bu rafet? Bu boobaa moo xam ne Yàlla mën a fay te Yàlla mën a fulandi. Looloo waral alali Baay Faal ji gaay naa dañuy ñëngoog, dañuy luxus ak dañoo am machine xaalis, amuñu dara, dañoo lebal Yàlla.
Maa la wax lii de.
Waaw, te booy leble nag yow ni nga toll ngay leble, waaye Yàlla na mu toll lay faye. Looloo tax Cheikh Ibrahima mel noonu jaayanteeg sëñ Touba nag. Sëñ Touba joxoñ ko nag àll bi mu tàmbalee liggéey. Fi ne boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, sëñ Basiiru, dama koy wax gars yi, dama leen ndax ne leen sëñ Basiiru Cheikh Ibrahima da koo gonji.
Waaw.
Téere bi foo tourné nag gis mu ne Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Te moom ay waxam dañ koy mën a nangu ndax daa jamononteeg moom.
Dëgg la.
Nekk noog moom njaareem ati njaareem yëpp. Sëñ Basiiru nekk ci wetu sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall di dugg ak génn.
Dëgg la.
Cheikh Ibra di ko nett la muy teg bëtam. Sëñ Basiiru nee na daa am bis, nee na ma ñëw ci sëñ Daam Abdourahman Lo, nee na di ko yéem ngir kaamilu alxuraan bi muy naafila ñaar rakka, te boobu sëñ Daam mag la, 70 atam teg na. Nee na bi ma koy yéem sëñ Daam, sëñ Daam ne ma mooy guddeeg biir laa ko mujj def, téeguma ci coono de ndax si kéemaane bàyyi da cay feeñ. Sëñ Basiiru nee na ma ne ko ah loolu yéeme na de. Nee na mu ne ma mooy de gënumaa yéeme Ibra Fall. Wa lastu bi ahjaba min Cheikh Ibrahima Fall allasi yaqumu bi xidmati cheikh wa xidmati almuslimin wa yajtamiu alayhi abna al umara wa banatuhum adduafa wal muriduna ahlu tarbiya allazina la shaghala lahum illa islahu nafs wa tathiru alqalb wa huwa maa kulli laylin wa nahar wa yuraqa himamhum ila talabi rida al mawla wa daaru al axira wa saqara lahu al umara wa qassamahum wa qawwalahum wa qawwahum bi tarbiyatihim. Nee na sëñ Basiiru nee na Cheikh Ibra Fall, sëñ Daam Abdourahmane Lo ne ma moo ne yaa ngi ma yéem da waaye gënumaa yéeme Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne foo ko fekk kër këram jëpp day liggéeyal Yàlla muy sëñ Tuubaa. Kër këram jëpp foo ko fekk mi ngi liggéeyal jullit ñi. Te yonente bay waxoon ne xayrul qawmi xaadimuhum, ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal. Mu ne ko foo ko fekk kër këram jëpp mi ngi liggéeyal jullit ñi. Ibrahima Fall ma nga xam ne doomi buur ju fàq daw kër Ibra Fall la jëm.
Ibrahima Fall ja nga xam ne doomi baa doon la ju fàq kër Ibrahima Fall la jëm. Ibrahima Fall ma nga xam ne néew gi doole yëpp kër Ibrahima Fall la ñu jëm. Ibrahima Fall ma nga xam ne kenn ku nekk ak saw melo ñëpp daje nañ ci ëttam ba. Ibrahima Fall di leen tarbiya, kenn ku ne mooy laabal sa xol, di la fóot, xam lan moo yàlla ci sa ndab mu di ko ci def, di la tàggat, di la orienté jëmale ci sa ngërëmal sa borom. Ibrahima Fall mi nga xam ne guddeeg bëccëg kër këram talut waa këram sax ngir àggale jaam yi ci Yàlla seen borom, ak di leen may ngërëmal Yàlla ak kër àllaaxira gi. Yàlla tàggatal ko buur yi, tàggatal ko doomi buur yi, tàggatal ko baadoolo yi, tàggatal ko doomi baadoolo yi. Moo ne yaa ngi may yéem man Daam Abdourahmane Lo, waaye man Ibra Fall lay yéem.
Dëggal loolu.
Sëñ Basiru waxaat feneen itam ne ci mbir Minanul Baaxil Xadim ne man itam de maa ngi yéem Cheikh Ibrahima Fall. Wa kazalika Ibrahima Fall lam tamdi ala mubayaatihi lahu sinuuna xatta ijtamaat fi amrihi wa nahyihi, xatta ijtamaat lahu sinuuna wa asaratul uluf, wa aslama bi sababihi ulufun min fusaaxi Kajoor wa Bawol wa Siin min buyutil umarai wa atbaihim, fa subhaana man yuti ma yashaau lan yasa. Sëñ Basiru nee na yéem naa Ibrahima Fall. Ibrahima Fall mi nga xam ne keroog bi mu jaayanteeg sëñ Tuubaa déng déng wut ci ngëmam ga, nam joxe sëñ Tuubaa boppam rek ne la wéyee, taxaw ci ndigali sëñ Tuubaa yi, bàyyi tere sëñ Tuubaa yi, di tàggat ñooñ nit ñi topp ko. Daan ne mbooleem doomi buur yeeg doomi bàddoole yi ñëpp ne kër kër ne këpp ci kaw Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall di leen tàggat, di leen xamale seen borom, di leen orienté, di leen jëm seen borom. Sëñ Bassirou ne maa ngi yéem Yàlla mi nga xam ne mooy jël coobareem di ko def ci jaam bu ko soob. Te Cheikh Ibra dafa doon lu doy waar, ndax ki mu dégg naqari dégg muy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa du n'importe qui wax ak moom. Sëñ Tuubaa mag ñi neen bu masaa wax ak yow, bu wax ji guddee bopp duutul wax ak yow. Su wax ji gàttee te lambu wut ay maana ak i teggin duutul wax ak yow. Su lay laaj nga te xam li muy wax, mu ne leen bàyyi leen ko, dem leen wali ma Masamba. Mu ñëw wax sëñ Masamba wax ji, sëñ Masamba firi wax ji. Cheikh Ibrahima Fall dégg ko. Sëñ Basiiru nee na toog naa ci wetu sëñ Tuubaa bis, fa inni xadartu zaata yawmin ataahu muridun min bi taamin min sunin lam yumaarisu xata yaarifu aadatuhu, fa qaala lahu radiyallahu anhu: ila al aana tatini bi misli hadihi al at'amati allati hiya indi kal maytati, amma taalam anna ma lam yusammi llah fa huwa kal maytati indi, summa tabassama ilay. Sëñ Basiru nee na toog naa bés ci wetu sëñ bi, taalibe boo xam ne gan la ci kër gi dem indiw ñam ci wetu sëñ bi, ne ko tegg wan ko ginnaaw. Sëñ Tuubaa ne ko ba tey yaa ngi may jox sa ñam yi nga xam ne comme meddi ci man. Nee na kooku ne teg sëñ Tuubaa ne ko xanaa xamoo ne ñam mu ma waay jox boo tuddut Yàlla da moom meddayam fi man rek.
Allahu akbar.
Nee na daal di koy won ginnaaw, daal di mooñ. Mooy sëñ Tuubaa ci boppam moo doontoon ku neex a dégg.
Allahu akbar.
Neex te na comprendre, neex te na xam. Cheikh Ibrahima Fall ñëw nag ci wetu sëñ Tuubaa, di jëmm joo xam ne boo delloo ci alxuraan day représenté wa jaa min aqsal madinati rajulun yasan.
Qaala yaa qawmi ittabi'u al-mursaliin.
Nga xam ne benn waay bu jóge fële koo xamante ne ji moog sëñ bi seen ak bokk sorente na, mu ñëw ne leen du nii, nii ngeen koy toppi.
Waaw.
Te li ci gën a doy waar mooy suñ jamono tey jii am na ñoo xamante ne ji mën nañoo warmaal sëñ bi lool, waaye doomi sëñ bi bokku.
Waaw.
Sëtëb sëñ bi bokkut. Te Cheikh Ibrahima Fall ne woon na maar ko ne yow a xaj bu bokk ci moom sax bu ma ko gisaan wane na mooma.
Waaw, maa la wax lii de.
Ni mu daan toppe sëñ Tuubaa, warmaale sëñ Tuubaa, ni la warmaale seexi sëñ Tuubaa yi, warmaale njaboot ak sëñ Tuubaa gi, nga xam ne lu bokk ci sëñ bi Cheikh Ibrahima da ko warmaal. Te sëñ Tuubaa kat loolu la waxoon. Am na bis mu dajale fere yépp ñu toog, mu leen dama bëgg ngeen wattu ma sama bokki bopp yi, ndax li nit di yëg ci bokkam kat daa ko yëg ci ñoom. Sëñ Moussa Ka ne ko Mbàkke ndax mën naa ko wax ci yaaram? Mu ne ko bismillah. Mu jël xalimaam ne sëriñ bi ak mbokkam yi nañ leen warmaal te fonk leen, def leen ni bàyyi bu kenn laal. Cheikh Bamba saa yi sey nunu melow nit, baatin ba lamboo Yàlla ay def leen nit. Lu waay fexeel bokki sëriñ Tuubaa yi bu def safaan nga sol ko nit ab baaya. Ku sant Mbàkke loo ko yéene caw ay Cheikh Bamba delloo la ko doytikum xëy jakat falaayam.
Maa la wax lii de.
Ku weddi gis mboolool ba jox ko baaroom boo ko lugg ma ko gis ab xaroom. Jaam ji jaam daa di wax ne jaam ju jigéen ak ju góor dangar ya ndax lugg kat xammee na leen ca jat ya. Lu mu ci doon boo ko luggun mooy la ku yeb jigéen ñi Bamba doom Yàlla. Cheikh Ibra Fall ni mu déggee loolu am na bis Sëñ Tuubaa yónni ko, muy doxi yónneen bi maam Cheikh Anta séen ko ne kay du Ibra Fall, ñu ne ko ah kay, mu ne wool leen ma ko. Dañ ko ne kay maam Cheikh Anta daa dar ba dàgg suuf naa doom nan ma fekk fii létt ma maanu firi ma.
Maa la wax lii de.
Ku xam sëñ Bamba bu la woo bu la yónnee da nga war a dem, waaye ku xam Cheikh Anta bu la yónnee da nga war a wuy ji. Da ngaa war a wuy ji. Maa ngi ziar sëñ Omar Mbacke Amin mu sëtu maam Cheikh Anta mu ma yónnee message léegi dama mi ngi topp jotaay.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax ndeysaan.
Nga xam ne dégg gi mu dégg sëñ Tuubaa di tërbiyewu nekk ci wetu sëñ Tuubaa, nga xam ne sëñ Tuubaa nee na baatab déedéet mës a génn ci gémmiñu Ibrahima Fall tàbbi sam nopp.
Dëgg loolu.
Gis nga bi ko sëñ Tuubaa yëbalee ci lëndëm di ko seetloo lamp bi, saa bi ko sëñ Tuubaa ne Ibra Fall ndax gis nga ko, lu mu koy wax maa ngi koy bëgg a gis. Maa ngi koy bëgg a gis. Te li ci gën a doy waar mooy bi mu ñëwee ci kër sëñ Tuubaa gi, maa ngi koy wax barki dem ci benn jataay bu ñuy def ci Cheikh Ibra, nee naa leen Cheikh Ibra Ñu ne jàngal Cheikh Ibra ñun mooy ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon rootu bi, muy teen bi.
Waaw waaw.
Kër Sëñ Touba. Ñu daje fa, kenn ku nekk di wut Yàlla. Kenn ku nekk Sëñ Touba tibbal la ba bëggatoo di kenn, ñoom ñoo ñu jàngal kan mooy Cheikh Ibrahima Fall.
Tudd nga fi sànq sëñ Dame Abdourahmane Lo.
Sëñ Dame Abdourahmane Lo. Fa la ko Cheikh Ibra fekk.
Maa la wax lii de.
Mën nga yéem Cheikh Ibra. Xoolal Cheikh Amadou Fa Jama Ñang.
Dëgg loolu. Maa ngi ziar bu baax a baax sëñ Xaadim Ñang.
Waaw.
Di ko ziar bu baax a baax, borom def gis.
Waaw. Cheikh Amadou Fa Jama Ñang, mbërëm Yàlla mi wooyu Sëñ Touba. Bi mu jébbaloo ci Sëñ Touba, Sëñ Touba dina ko ma tas la takkaat la wala ma cuut la.
Maa la wax lii.
Mu ne ko Mbàkke tas ma takkaat ma. Sëñ Touba formante ko juróom-ñaari at yi Cheikh Amadou Fa Jama Ñang di tër bi yow mënta jàng Fatiha. Bi ko Sëñ Touba di pare ba ne Ahmadou Fa Jama Ñang feesal de, bi mu koy duy mbagg la ko Sëñ Touba roof, jóg ak moom toogaat. Nee bi Sëñ Touba jógee ba toogaat la yëg ne alxuraan ji dikkaat na, yëg ne addis ji dikkaat na, yëg na xam-xam ba dikkaat na. Nee na malayka yi ma doon dégg seen déy, ma tàmbali dégg malayka yi naan nekk leen Ahmadou Fa Jama Ñang jóg. Nee bi sëñ bi jógee man toogaat rek, nee na la delloo si lépp.
Allahu akbar.
Bi ko Sëñ Tuubaa defalee loolu, am ndaje la ñëw ci njaareem, wax nañ ne gàmm la. Moom Cheikh Amadou Fa Jama Ñang ne def ak dindi ku dul borom yoon wi jotoo ma ci, rey ak dekkal ku dul Yàlla ma ko sag ma ko man jotoo ma ci, waaye ku ko mënal nag di nga ko baag moom ndax moo ko jago. Daane na ngeen yëg ne ku dul Cheikh Ibra Fall maag yow kër bopp lañ ñëw, waaye du ma sa morom.
Dëgg loolu.
Cheikh Ibra Fall rek la seet.
Est-ce que
Am na bis mu seen Cheikh Ibra Fall, moom Cheikh Amadou Fa Jama Ñang ànd ak mbooloo, Cheikh Ibra Fall ànd ak mbooloo. Cheikh Ibra Fall toll fële seen ko Cheikh Amadou Fa Jama Ñang, Cheikh Ibra da ko joll mberu Ahmadou Fa Jama Ñang. Cheikh Amadou Fa Jama Ñang xool ko, mu ne ko xam nga maam, xam nga maam. Cheikh Amadou Fa Jama Ñang tibb sëgg tibb suuf ne ko Fall yaay kii, yaay ki soppi ñëpp te kenn mënu laa soppi.
Kenn mënu laa soppi, mooy suuf de.
Yaay ki soppi ñëpp te kenn mënu laa soppi. Saa saa jënd bi mu toogee këram dégg gaa yi naa murit saadex, murit saadex, muy leen ku ngeen jàppe murit saadex? Ñu ne tekk, mu ne leen murit saadex bu ñu tëddam diggu guddi ni bu subaa looy mas a jëf dana feeñ, murit saadex day yàkkamti bët set. Mag ñi ne tekk, mu ne leen Ibra Fall de murit saadex la. Waaw, Ibra Fall de murit saadex la.
Est-ce que
Cheikh Samba Diarra Mbaye bi mu koy woy loolu la ko wax. Cheikh Samba Diarra Mbaye dañ ne Cheikh Ibra moom raw na ay maasam te deesu ko jot. Bambaa ko sempi mu raw yaaram bi naam faala. Inna suyuuxa muy sëriñ si wa asxaaba suyuuxi ak seeni donga maxan boo leen boolee ñoo di jaraaf nga di seef yaaram bi naam faala. Lakkal wilaayatu bayna naasi zahiratan sëg wal yu jëkk a feeñ yaaram bi naam faala. Daan na ko in xaala dayfun salaamun xinda baabi kasa mayaa di saafonte ak moom cheikh bi naam faala. Nee na ko gan gu ne jariñ ci sa bunt bi yow Ibrahima Fall. Li koy xamal gan gi ne ko ëgsi na mooy may yi tàmbali saafonte ak Cheikh Ibrahima Fall, moo koy xamal ne ëgsi na ci bunt bi mu war a ëgsi. Daan na ko inna rijala sidaadal mukramina maa, gaa yi nga xam ne ay góor Yàlla leen di ay ponkal dinaa ni ci dégg bi Yàlla ba, mu ne ko lamboon noo yow nga daal leen Cheikh bi naam Fall.
Waaw góor.
Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk léewtoo nag Cheikh Ibrahima Fall, xam ne Cheikh Ibrahima Fall du yow te du moom. Daan na ko wa min xataa ika awlaadu demmeeli ataw di daw di daw dewaaf akaraam yaaram bi naam Fall. Bokk na ci say may doomi dammel lépp tey jii kër Cheikh Ibrahima Fall rek lan xam. Ñu ne ko ndax ci la yem? Mu ne déedéet, awlaadu garmi habidun xinda baabi kasa, seeni lingeer a ngi xëy yaaram bi naam Fall. Daan na ko garmi yee tam ñëpp a ñëw. Gis nga Cheikh Ibrahima ni mu déggeen Sëñ Tuubaa. Sëñ Alioune Touré barakallahu.
Waaw.
Borom wax na ko Mbàkke, ndaw ñu mag ñu doyal noonu joxal ndaw ñi.
Ndaw ñi wallaahi.
Gis nga bi nga xamante ne jii Sëñ Tuubaa ngi koy sant kër ak njaareem gi. Mu war koo seng, Sëñ Tuubaa ne ko waxuma la koy dox ci biti, waaye naar bu war gëléem sax sama borom nee na nga liggéey kër gi ba bu jaaree ci ginnaaw war giléem bu mu gis li ne ci biir.
Dëggal loolu.
Bi Tuubaa santee liggéey bi, sëñ Aliou Touré woo waa këram ñu dem Touré Gosaas wu ci xer yi nga xamante ni ji langër bi de gudd ndax Touré Gosaas la amoon. Bi ñu ñëwee ba teg lépp da xaar sëñ Tuubaa jox leen bis, jumtuwaay yëpp mat. Cheikh Ibrahima Fall bi ñu ko yëgee daa ñëw sëñ Aliou Touré.
Waaw.
Sama mag ju baax ji nag la ko daa wooyee.
Ndeysaan.
Ñëw ci moom ne ko ah sama mag ju baax ji dégg naa ko baax ki ne laa santab liggéey. Sëñ Aliou Touré barakallahu ne ko waaw, mu ne ko damaa bëgg nga dimbali ma ma bokk ci liggéey bi wala ma def ci sama ñaq. Ndax man kat fu ma gis liggéey sëñ Bamba yéen a jooju rek laa ci yem. Waaye sëñ Aliou itam di mbokkum Kajoor Kajooram xam ne Cheikh Ibra daa bëgg nangu liggéey bi. Moom itam mu ne ko Fall liggéey bi daal xam nga lu ma la ci wax, mu ne ko ñi ko war a liggéeyee ngi fi, li ko war a liggéeyee ngi fi, bis rek lay nekk. Cheikh Ibra ne ko la ndax doo ma sarax leen na buñ ca àggee? Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko buñ àggee ci nga war a gas xer yi, xer bu ne diggante xer ak moroom ma mu ñëw tëdd fa natt xer yi.
Est-ce que
Sëñ Aliou ne ko defal naa la loolu, nga xam ne 313 mètres carrés kër ak sëñ Tuubaa gi bi mu koy liggéey diggante xer bu ci nekk Cheikh Ibra Fall.
Allahu akbar.
Mooy ñëw tëdd tàlli. Moom lañ doon natte kër gi.
Allahu akbar.
Ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy sëñ Aliou Touré.
Barakallah.
Xoola maam Cerno Birahim.
Dëgg loolu.
Ba fa Cheikh Ibra jaaree.
Ñu ne Cerno Cheikh Ibra Fall ngi ñëw, borom daaru daa dugg ci biir génn sayu jaasi. Ñu ne ko ban buntu lay jaar? Maam Cerno dugg ci biir génn sayu jaasi sànni leen, ne leen na seng yépp tëdd bam dem, ngeen yëkkati ma samay seng ak samay sàkket, kooku xajut ci bunt.
Allahu akbar, déggal loolu.
Borom Daaru Muxti. Sëñ Maxtaar Mbay Keere, maa ngi siyaar sëñ Muudu Mbay ak sëñ Xaadim Mbay. Am na boo xam ne muy tukki Bawal, ànd ak taalibe bu ñuy wax sëñ Layloo war mbaam, jaar boore kaw Sarafal, nan na kim àndal sëñ Layloo nan teggi Cheikh Ibra Fall ndax takkantaan la, ku fa jaar mu téye la. Ndaka Cheikh Ibra Fall seen na leen, daal di yónni ndaw ne ko demal dabale ma Maxtaar Mbay mële. Bi sëñ Maxtaar Mbay ñëwee, Cheikh Ibra Fall ne ko damaa bëgg nga yendoog man. Mu geesu sëñ Layloo ne ko waxal naa la takkantaan la, ku fi jaar mu téye la, waaye nan yendu. Te li ci gën a doy waar mooy weeru koor la, waaye Cheikh Ibra Fall dem toggale ko añ. Ak ñi xam sëñ Maxtaar Mbay xam ne sariya ji mu daa dund, ku ko ñemee dogloo kooram rek yow koo doon. Maanaam am fitu ku toll ni sëñ Maxtaar Mbay Keere nga xam ne jiite na sëñ Tuubaa julli ci njaareem. Sëñ Tuubaa ne na ko ko gis sa yaram araamal na sawara. Tibbal nañ ko ñetti nga bisoo moom sëñ Tuubaa jox sëñ Maxtaar Mbay Keere noo ko yow mal xiyam lu sa àjjana lu sa mbooloo bari bari sa àjjana des lu toll ni fépp suuf yi. Safinatul Aman bu julli ba bu ñaan bi moom la ko sëñ Tuubaa joxoon. Ku toll noonu ci diine nag nga ñeme koo dogloo bëccëgub koor, yow yaay kan?
Tey Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Ibra toggal ko këllub laax ak këllub soow, waxtoo añ jot mu jox ko dongo bi ne ko boo demee jox ko Maxtaar Mbay. Dongo bi mu ñëwee jox ko sëñ Maxtaar Mbay, sëñ Maxtaar Mbay dana ko fabal ndab li, mu fab, mu ne ko delloo ko, boo demee neel Ibra Fall damaa woor. Ndongo li bi mu ñëwee teg ko Cheikh Ibra ne ko fabaatal, mu fabaan, mu ne ko delloo neel Maxtaar Mbay Ibra Fall nee na këllab laa xam bii mu ëpp doole sa koor googu fopp.
Allahu akbar, déggal loolu.
Nga xam ne mag ñi ni mu bàyyeen xel Cheikh Ibra Fall, bi ndaw li ñëwee waxaat ko sëñ Maxtaar Mbay Kere daa raxasu ne ndongo li nan dog te bu demee fay bis bi. Nga xam ne benn bis boobu la sëñ Maxtaar Mbay Kere masa dog ci kooram. Ci xam kan mooy Cheikh Ibrahima Fall ak waggar kan mooy Cheikh Ibrahima Fall ak wormaal Cheikh Ibrahima Fall.
Sidi Ibrahima.
Waaw, nga xam ne mag ñi nga xamante ne ji dañoo ànd nag moom dañ koo wegan, waggar ko, wormaal ko. Nga xam ne kenn mës a gis koo xamante ne ji mel na ni jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ci bépp côté boo mën di jël nag, ndax bu fekkee alxuraan ji moo ko gën a dégg gaa yi.
Waaw, wér na de.
Ndax nee na alxuraan kat aaya bu ne la tax mu jóg, sëñ Bamba wax na ko, waaye aaya bu ne la tax mu jóg jëf naa ko.
Dégg loolu.
Moom Cheikh Ibrahima Fall, ndax Cheikh Ibrahima tey ji boo ko doon résumé 3 at yi nga xam ne dañ lay wax ne la moom la tër bi yow da nga naa lii wërta mën a xaj ci 3 at.
Waaw.
Tey boo tàllaleen dunduk Cheikh Ibrahima Fall, ñu tegal la Cheikh Ibrahima Fall lim def ci ak dund ak lim wax, da nga naan gii dund lu ci lii mën a xaje, dunduk sëñ Tuubaa la lay jox. Da nga naan xanaa kii gii dund rek la amoon, bii temps rek la amoon moom Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne ba tey jii nit ñi sax am nañ jafe-jafe comprendre kan mooy Cheikh Ibrahima Fall.
Bël nii may wax ak yow.
Waaw, ba léegi dañoo am jafe-jafe boobu. Sénégal nag lu ko waral mooy suñ maam mooy dañoo miinut wàllu.
Est-ce que
ñun wàllu yu importé lan xam.
Tey.
Waaw, ñun góor yàlla importé lan xam. Fi ne ba tey jii boo gisee ñu naan Sénégal lu tax mënta dem ak am nañ pétrole, am nañ or, maanaam réew mi ci boppam ñoo tàmm importé. Boo defaran dara ci réew mi lu mu baax baax dañ la ko fi bàyyil, dañuy dem jënd la ne ci biti, loolu lañ xam.
Tey waay ji.
Ñoom daal bala ñoo mën a am jàmm nga ne leen Ibrahima Dasuuxi, Abdul Wahab Sarani, Cheikh Abdou Khadir Jaylani, Cheikh Ahmad Tidiane Sarif.
Ndeysaan.
Te gis nga nag nan dellu ci alxuraan. Yàlla nee na wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasula, xeet wa man di doon yónni naa ci ñoom ndaw.
Tey.
Sëñ Abdoulaye ne nabiyul mursal fi, waaye mursal du fi jóg.
Waaw.
Ndax képp koy wax ak saw nit naa dama ne ñu ne xanaa boo ko yëgee ak boo ko yëgul mursal nga ci ñoom.
Waaw.
Kon nabiyul mursal ay jeex waaye mursal du fi jóg.
Dafa jóg mukk.
Suñ borom it wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi, ku may yónni ku ne langaasu saw nit ngay waxee.
Maa la wax lii de.
Du ma xool ñoo xam ne ay tubaab la ma yónni ca pël wala ma yónni ca naar, du ma xool ñoo xamante ne ji ay français lañ wala ñeneen ma yónni ca ñeneen, ay wolof ab wolof laa ci yónni. Fi ne moo tax ñu war a tey ci mbiram sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa wolof yi Saalum Saalum la daa wax, wolof yi gën a xóot la daa wax. Fi ne ëllëg yowmal xiyaam li nu suñu borom di jëkk laaj mooy nun defe nag Ahmadu, ndax wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Léegi bu Ahmadu Bamba nekkee sa territoire nga jéggi ko fi dem gëm keneen, bu ëllëgee kooka bala laa xettali dina xettali ñooy sëñ Maodo.
Jërëjëf sëñ Mbaye, jërëjëf, tubaarkàlla, wax dëgg yàlla wuu moom daal c'est jërëjëf, jërëjëfati sëñ Mbaye. Am na fu mu wax si biir wax ji, maanaam profil yi daje woon kër maam Cheikh Ibrahima Fall bu mu mën di doon rek, naka nga ko jàngatee te ku ñëw rek mu attan la def la li mu lay def, maanaam yemalaat la say
xam nga maam Cheikh Fall, man loolu dama la koy tënkal fii.
Waaw góor, waaye jërëjëf waay sëñ Mbaye, waaw góor.
Dama la ko tënkal fii. Parce que li tax ma kañ ko ci langue nasaraan, dafa fekk ne ci saayir tubaab yi nga xam ne ñoo yoroon commandement territorial.
Waaw.
Ca jamono yooyu, jamonoom ceeg moom. Moo mën cee lim Paul Marty ak François Léon Carle.
Waaw.
Li nga xam ne moom lañ xam ci moom bëri na, comme ni ko sëñ Bay waxee, nit ñi ñuul Jàppoon ne dañoo nekk ci yoonu Yàlla te xamuñu dara ci Maam Cheikh Fall. Te ñooñu seeni rapport indi nañ luy wane ne Maam Cheikh Fall bukk te kenn te kenn du moom. Man nag ma tënk ko ci 28 bayit. Bismillahi rahmaani rahim. Dama ko tuddee porte de la miséricorde, clé de la bénédiction, voie du salut. Porte de la miséricorde mooy buntub yërmande, clé de la bénédiction caabi texe ak njéggal, voie du salut. Waaw, yoonu mucc. Léegi ba ma ko defee, damaa jël jaaraama Cheikh Ibrahima Fall, ma def ko lettre bu nekk acrostiche, ma def ko bëy.
Tubaarkàlla.
Rendre ko hommage Maam Cheikh Fall.
Waaw góor.
Dieu merci de nous avoir gratifié de son initiation sans prétention. Intègre, il demeure le digne, le parfait talibé de Bamba par divine désignation. Acteur performant endurant de notre affranchissement des contingences, adorateur soumis à notre Seigneur, détenteur de la vérité et de l'abondance. Redoutable travailleur méthodique au service exclusif de Serigne Touba.
Exclusif, c'est important.
Rassembleur émérite autour de la meilleure khidma ici-bas. Admirable lueur d'ébène, charisme royal du prince à l'allure envoûtante. Mame Cheikh Ibra Fall inspire le respect par la prestance de sa sainte lumière dominante. Magnifique rédempteur, dépositaire ascendant du secret, Ahmadou Al-Khadim est son maître absolu par divin décret. Couronne pour couronne, lampe est l'attributaire attitré des meilleures vraies couronnes. Honorable ancêtre des lignées prophétiques, davantage son mythe nous impressionne. Excellence, votre majesté, votre honneur, son éminence, sa sainteté. Incarnation de la sagesse supérieure sans ambiguïté. Khadim vous a hissé au-dessus de tout pour éclairer la voie des aspirants véridiques. Humilité débordante, diplomatie conquérante, source ultime, discernement et d'éthique. Illuminateur avisé des âmes prédestinées au salut éternel, Babou Mouridine est l'initiateur, notre soutien permanent, notre sauveur universel. Rijal Mourid Sadekh Baye Fall vous témoigne toute leur gratitude et leur reconnaissance. Allah nous transmet par votre grâce sa sublime lumière dans l'immanence. Habile et fier exécutant des ordres et recommandations de Sëñ Bamba. Immensité d'esprit, pureté de cœur, source intarissable de Jaajëf Bamba.
Jaajëf Bamba.
Mouhamadou le Sauveur vous a confié le meilleur projet social. Ahmadou le Rénovateur est votre seule raison d'exister, votre mission spéciale. Force des univers, puissance du cosmos, miséricorde de la résurrection, allégeance totale, foi inébranlable et l'épreuve pour le Seigneur de la satisfaction. La ilaha illallah est sa devise bénéfique au noyau magnétique. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah est sa doctrine spécifique. Gis nga Seydina Alioune, dama ko protéger BSDA. Xam nga lu tax? Pour la postérité. Xam nga dañoo nekk ci jamono boo xam ne looy wax na tegu ci lu wér.
Ah, wér na, waaw.
Xam nga sànq bi ñuy tàmbali émission bi, dama la doon expliquer ni ñu jote ci rapport Paul Marty. Parce que Paul Marty dafa am ñaari rapport. Dafa am bi muy wax leur mon rapport d'outre-mer ak mon rapport officiel. Rapport d'outre-mer bi Paul Marty ñibbee France, bi mu ñibbee, xam nga dafa bëggoon bind yi mu doon jot ci ay information, loolu daf ko defoon rapport. Dafa am sànq lu sëñ Cheikh Ndiaye wax ci Ndar. Xam nga gars yi foofu pour bëggoon lu woyof ci tubaab bi moo taxoon dañ daan wodde worma, maanaa xisa bi, histoire bi ni mu tëddee. Xam nga Paul Marty daf fee nekkoon am benn conseiller politique bu xaw a arrogant, mooy nit koo xam ne dafa bëri ay sañ-sañ yu teguwul ci yoon. Yàlla dogal Maam Cheikh Fall fi mu daan aw, mbedd bi mu daan aw Ndar, dafay romb résidence su conseiller politique boobu.
Nga xam ne boo doon xool mooy ñoom ñoo yilifoon Afrique occidentale française. Bu fa daan daw moom heure yoor-yoor lay doon. Day fekk après sa grasse matinée day def yaramu neen. Ndax dafa xawoon a tàng. Taxaw ci balcon am. Bu Maam Cheikh Fall di romb mu koy xool bañ a xef. Maam Cheikh Fall comme nitug Yàlla la, moom Yàlla teggin yi mu ko jàngal moom day lamsal. Waaye mu insister, mu tàmm ko nag ba benn bés Maam Cheikh Fall romb ne mi ah doom kii nga xam ne daf may xool ci xefut téema listixaar ci jëmmam ji, ndax sëñ Bamba sama sang ba dana ñibbi seen déet. Bi mu ko waxee rek ne tubaab rek mu daanu ci balcon bi, Yàlla dogal mu faatu. Conseil politique bu Paul Marty, le gouverneur général. Bi mu daanoo Maam Cheikh Fall ne ah doom ku ñuy tudd saw tur ngay daan doy mënoo sànq sëñ Bamba, sëñ Bamba dana ñibbi.
Est-ce que
Ci loolu Paul Marty, gouverneur bëri doole, le conseil privé s'est réuni en urgence. Xam nga lu ñu décidé? Dañ ne le talibé de Serigne Touba est aussi dangereux que son maître. Ku doy waar la, faaw ñu wut ci moom pexe. Ñu jël dogal ne comme daa bëri woon mbooloo, bëgguñoo indi ay émeute, ñu ne dañ koy toxal foo xam ne bala nga koo gis jël gaal, moom it bala muy gis ni jël gaal. Ñu yóbbu ko tund jara gi ci Ndar. Nga xam ne bi mu nekkee tund jara moom daf doon bay, da doon bay maraîchage. Ñu koy indi ci entre temps nag Paul Marty ñu affecté ko mu dellu, François Léon Cadre ñëw. Bi François Léon Cadre ñëwee dafa amoon maladie cardiovasculaire. Yi may wax mi ngi ci rapport officiel. Bi mu amee maladie cardiovasculaire, moom moo doon demal boppam marché di ndugg ay lujum yu muy jëfandikoo ngir jàng wéradi gi bañ koo sonal. Bi mu demee marché centralu Ndar, ñoom dañoo amoon seen marché bopp, ñu gis lujum yi rafet dëppoo ak li nga xam ne moom la ko médecin bi wax. Mu leen di laaj lujum yi fan lañ koy jële ñoom, fu ñu koy importer, mooy li ngay wax. Moom mu laaj leen lujum yi fu ñu koy importer, ñu ne ko yéen de lujum yi importer wuñ ko, taaliba sëñ Bamba boobu ngeen jël yóbbu ko Tund Jara moo ko fay bay di ko dugal ci gaaru looca, taalibe mi di ko indi fii di ko jaay ci marché central. Mu ne mais kii il faut mu xam ni muy bayee, ndax lii muy bay nii lii du bay ordinaire, ndax lu qualité lujum yi nu mel. Mu jaral ko un samedi après-midi mu jël bateau commandement déplacé wu dem Tundu Jara. Bi mu ñëwee mi ngi fekk sëñ Jëmmoy Mbooj moo ko teeru. Mi ngi fekk maam Cheikh Fall nekk ci liggéeyam moom. Mu ne ko Jëmmoy Mbooj gan googu na nga ko dalal. Mu teeru ko, mu koy laaj ci tool bi nu ngeen di bayee. Sëñ Jëmmoy Mbooj muy visité. Bi mu ko paree mu ne ko Jëmmoy Mbooj fu gaal fu ruq nekk ci gaal gi na nga ko fa dugal lujum, ndax indiwuma ko lujuma ko indi woon. Moom François Léon Cadre ba muy dem mu sàkku ci maam Cheikh Fall ne ko dafa bëggoon mu ñëw ganesi ko palais du gouverneur ngir mu waxtaan ak moom ci wàllu agriculture, parce que bëgg na jàng ci moom dara. Xam nga tubaab boo ko impressionné il faut mu dalal la pour mën a waxtaan ak yow. Te gis na ni maam Cheikh Fall ni mu amee dignité ak honneur. Xam nga doom dañuy xam nit parce que dañ leen koy jàng. Bi mu ko waxee loolu maam Cheikh Fall décliné invitation bi. Mu insisté nag di fa jaabante, moom ci boppam moo wax maam Cheikh Fall ne ko xam nga sa tool bi lu tax ma fi ñëw, damaa seetlu ne saa yu ma fi ñëwee sama santé day amélioré wu. Maanaam sama wér day yokk. Mu may ko moom Cheikh Fall moom mu fay ñëw saa yu amee jot samedi après midi mu ñëw fa toog fa ngir mën a améliorer santé. Gis nga de koo xam ne tool bi nga nekk noyyi ga nga fay noyyi nit ab nasaraan noyyi ga nga fay noyyi dafay améliorer santé. Bi mu demee ba ci biir bi mu insisté maam Cheikh Fall may ko le François Léon Cadre lui a envoyé son bateau de commandement. Mu jël si ko. Mooy li sëñ Cheikh Ndiaye doon wax, maam Cheikh Fall dafa civilisé. Mi ngi sol sabadoor gabardine ak botte artisanale yu rafet jekk avec son élégance ak ni mu taaroo. Bi mu fa àggee il a manipulé la vaisselle universelle comme ni ñoom lu raw nañ koy defee.
Nañ koy defee.
Parce que ci anam bu rafet beeg teggi ni François Léon Cadre di jom ni xam ni kii mu jàkkaarloo du nit. Mu ne ko man moom mun Léon Cadre mu ne dafa am maladie cardiovasculaire. Te seen réew yi dafa sedd. Te xam na ne def na fi diir boo xam ne Afrique Sénégal bu ci lu ci tegu rek danañ ko delloo foofu, te buñ ko fa delloo faatoo mën naa gaaw ndax sedd jàngoro ji bëggul sedd. Mu ne ko damaa bëggoon nga ñaanal ma ma toog fi, la ca des mooy awma doom, Damaa bëgg it nga ñaanal ma am doom. Bu ko defee man danaa bind le gouvernement central, wax leen, leeral leen mbirum Cheikh Ahmadou Bamba, déportation bi nu mu demee, ndax wax leen ne attewuñ ko ci dëgg, ci parparloo lañ ko àtte. Maam Cheikh Fall ne ko defal ma def. Gis nga bi mu nee ko defal ma def, ci lañ envoyé François Léon Carle document buy woon télégramme bu ñu wax métropole bi di ko wax ne faites-nous la lumière sur la déportation de Cheikh Ahmadou Bamba.
Allahu akbar.
Votre séjour en Afrique occidentale française est prolongé. Daar daar.
C'est ça ça.
Amul délai. Mu xam ne kon comme li muy sàkku mën na ko. Yàlla dogal moom aussi il a fait son rapport, bind Cheikh Ahmadou Bamba est un innocent marabout, wax a wax a wax a wax lépp liy tax maanaam ñu mën a sukkandiku ci document boobu mën a delloo si sëriñ bi Sénégal. Kon moom yàgg naa jëf ay jëf yuy tax métropole bi war a nangu de sëñ bi dañ koo tooñ mais tooñul kenn, ngir mu mën a dellu si, ndax cofeel gu am ci sëñ bi moo ko tax mu bëgg fu mu wëlbatiku di ko teg bët di ko mën a liggéeyal. Waaye ci aqiiqa, ci wàllu baatin, ñoom mosuñoo tàggoo.
Dëgg la mukk.
Gén nga léegi loolu ba mu amee, Yàlla dogal ci coobareem lam ko bëggee woon ñëpp mu demee ni ñu dem ba François Léon Carle, damay tënk rek, am doom tudde Maam Cheikh Fall doom bi muy Ibrahima François Léon Carle, qui a été enrôlé en même temps que Serigne Modou Moustapha Fall dans l'armée française. Comme Serigne Modou Moustapha Fall buy doon xalifa Maam Cheikh Fall, lu mu indaale les galons de commandant de l'aviation française. L'aviation française. Nga xam ne kon Cheikh Ibra dafa ndar képp jamono. Ndax li tax mu ndar képp jamono, xam nga dañuy wax projet de société, projet de société Serigne Touba, mais mooy Maam Cheikh Fall.
Waaw, bu wër bu wër.
Ndax li nga xam ne moom la jamono soxla pour mën a suqaliku, mën a dox, l'islam ponk bi mu gën a insister mooy nga xam ne séddale ñam di ko jox ay nit te Yàlla tax. Loolu Baye Fall daf koo def muy hymnam, di leitmotiv am, di ko dund tout le temps, chaque jour, chaque instant, waaye rawatina ci weeru koor bi nga xam ne moo gën ci weer yi. Moo tax sànq bi ngay wax sëñ Mbay ba nga nee sëñ bi ci juróom-ñeenti fan yi dafa fatu, ñëw ba ci 20eelu fan bi, juróom-ñeent plus 20 du 29. Weeru koor la.
Weeru koor la, jërëjëf. Loolu moom doo si dolli dara.
De non, weeru koor la jox sëñ bi. Xam nga lu tax mu doy waar.
Est-ce que.
Non, weeru koor la ko jox. Weeru koor la ko jox. Ndax xam nga Maam Cheikh Fall.
Taxañ boobu dama bëggoon.
Maam Cheikh Fall non dafa non daaneel ko, dama bëgg a daaneel ko. Xam nga Maam Cheikh Fall comme Yàlla dafa dogal léppam di ngëneel, te weeru koor gën ci weer yi, guddig laylatul xadar gën ci guddi yi. Ñu ne la laylatul xadar ñi ngi tàmbalee wàññi bi ci 21, takk bi ci 20 guddi ak benn.
Waaw.
Sëñ bi ubbi ci 20 guddi yi, kon daa boole weeru koor ak laylatul xadar.
Toorkal wax dëgg Yàlla sëy moom nit mbir la de, ah kéemaan la de sëñ Cheikh. Fi mu moom man dama naan duñ ci teg dara.
Waaw,
dañuy def rek moom dañuy tëj jotaay bi fi mu ne nii moom.
Tàggatoo ndax ku am gan tëraani, ku am gan tëraani.
Tey daa leen wax leen de, weeru koor gi ba léegi jotaay bu yaatoo nii mu ngi doog am.
Est-ce que.
Waaw, waaye nag Sidi Ibrahima moom danoo xam li xew rek. Moo tax ñu ngi ziar bu baax
ku am gan tëraani de sëy naa leen te man sax ñii dañ maa dimbale tey, man xam nga wéruma.
Waaw, maa la wax li.
Waaye man du ma sonn ci liggéeyal maam Cheikh.
Waaye nag di la sant bu baax a baax.
Bu doon ko damay ñëw.
Sëñ Cheikh Ndiaye xasida, lii saay suñ koy def ak yudul yi moom Cheikh Ibra rek ko ñor. Gis nga teraanga yi muduma lim ay reer la togg. Xam naa ne moom naa xam ñan ñoo war a daal kéemaan la daal. Waaye daal mbokk yaa ngi nii daal.
Kenn du fi summi kenn tey.
Kenn du fi summi kenn. Jeex na, kon baax na. Reer yi doy na, xéwal yi doy na.
Waaw, kenn du fi summi kenn. Ah, yow laay jàppale rek.
Waaw, bu dëgg dañ jóobeen baa ngi toog de. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na lool si jotaay bu kawe bi lool, maanaam si xam-xam bu rëy bi nga xamante ni sëñ Mbaye indi na ko, waaye ànd ak sëñ Seydou Bañ Bamba Diop ak sëñ Cheikh Ndiaye xasida ñi nga xamante ni ñu ngi ko si doon gunge tey ji. Yaakaar naa ni jàngaat nañ lu bare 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 bare. Tey jaajëful bu baax a baax Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall ca dëkk bu sell ba di Touba, moom ak jëwriñ général. Dinañ ci dikkaat léegi nii bala ñoo daaneel, dellu siwaat si numéro yi nga xamante ni ñi bëgg a jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall ci weeru koor gi. Ndax nag sànq am na ko jotaay bi ku ma si sama ndog yi, ku ma si defal, ku ma si jox lu toll ni tànk, maanaam dërëm bu ñu xaaj, 15 bu ñu xaaj, ku ma si joxal lu toll ni tànk ma defaral la ko, te boo faatoo ma tabbal la Ma tàbbal la àjjana. Fall yaaram dégg nga moo ko wax sànq. Kon nag ku si bëgg a jëfit fa nga war a jaar, incha Allah dinañ ko wax léegi. Di ziar bu baax a baax Serigne Bada Fall di xalifa Serigne Bassirou Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni ànd ak waa daayira Jëf Jël bu Touba, bis bi nga xamante ni moom la ñuy def di màggaluk Touba Parba. Xam ngeen ñu ngi ko jàpp 6 fan. Waaw, suñu bas ñu ngi koy ziar bu baax, moom laa bëggoon daanale sax ndeysaan. Màggal Touba Parga bi, xam nga Parba ñu ngi koy def kon 6 fan gannaaw kori gi ca Touba Parba. Xam naa ne ren muy dëppook le 8 mai, di 18 fan si weeru mai. Kon si Touba Parba di si ziar bu baax a baax Serigne Bassirou Fall, di rakkam, di léppam, di jàmbaar lool wax dëgg Yàlla. Ci bis boobee nga xamante ni incha Allah dinañ si dellu siwaat lu mu gën a yaatoo. Waaye 8 mai suñ ko waxee, xel yëpp dem si Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ca Paris, bés bi nga xamante ni moom lay def ca Arc de Triomphe, maanaam ngir nag rendre hommage tirailleurs yi, waaye rendre hommage maam Fall Fall bi nga xamante ni mooy maamam di taaw maam Cheikh Ibrahima Fall, ak nag képp koo xamante ni rek ñu ngi siy woo. Kon mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk ca Europe, fu ñu mën di nekk, war a mën a ñëw teewe si bis bu mag boobee. Di ziar mboolem sëñ Cheikh Ngounda, xam naa ne moom yaa ñuy tëjal tey ni mu amee woon yéene nga yaatal ak sa awkat yi, waaye nag jotaay spécial lañ lay may yoo xamante ni di nga ko ànd ak mbokk yi. Li nga fi jot a yëkkati am na solo lool, xam naa yaay tëj jotaay bi. Sëñ Cheikh Ndiaye Xasida, mbokk yi nga xamante ni ñoo doon waajal xéewal yu mag yi, di soxna Aji Daaru Fall, soxna Biiga Fall ak mère Yaama Cissé, ñoom duñ si tàyyi saa yi soo jugee ngir lii ñoo la si ànd, ñoo si ànd ak yow, di leen ziar bu baax a baax. Ñoo doon togg reer bi, waaye sëñ Mamadou Sey, xam nga boobu ba léegi mooy servi mbir yi, moom it di jàmbaar lool, moom sama nijaay la, sama goro la, ndax sëy gi ndeysaan ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Mbay, suñu xol sedd na ci li ñu bëgg mooy jotaay bi moom boo ñu ko mayee dootoo fi gëj benn yoon. Wax dëgg Yàlla, xam-xam bi rafet na, macha Allah. Te ñun loolu rek la ñuy wër. Xam naa ne sëñ Mamour moom fi mu toog moom mu ngi noos lool, wax dëgg Yàlla. Yan kàddu ngay tàggoo? Wala bala maa ñëw si tàggoo, mooy yaa ngi doon bëgg a yëkkati kàddu yi tënk ma dog ko, maa ngi koy tuub bu baax a baax. Yan kàddu ngay tàggoo rek?
Waaw, tàggatoo bi de xanaa di tàggatoo bu dul tàggoo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax jataay bi moom jataay bi moom Cheikh Ibra Fall la. Te saa yi ñu fi soxlaa dinañ ci ñëw. Ñëw gi di wax sax nag gënalunu, waaye ñëw toog di déglu gaa yi wax moo nu gënal. Sëñ Bay mi jàmbaar la lool. Ñu dellu di ziyaare itam sëñ Mamour Ndaw, moom nekku fi ci jëmm, waaye lépp ma ngi fi ndax ma nga toog di seetaan. Di ziyaar sëñ Ma Ibra Fall moom sëñ Cheikh Fall Mbawar ak sëriñ Bada Fall rakkam, di sama wëllëre lool ndeysaan. Yal na Yàlla defal leen jàmm te yàggal fi seen waajur wi. Di ziyaare waat itam sëriñ Abdou Roqee Fall, xalifa sëriñ Mor Talla Fall, sëñ Daam Abdourahmane Fall, sëriñ Abdou Chakour moom sëñ Mor Talla. Ñu di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ju yaatoo yaatoo, ànd ak sutura ak mucc ak xéewal, te gën leen a kattanal mbooleem ku sëtoo ci maam Cheikh Ibra Fall. Yal na Yàlla dolli kattan ba yéene ji nga am ci liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina nga àggale ko ba def ci lu faw xa sa njort. Ziar Baye Fall yëpp mënuñoo dajal, waaye rek Baye Fall yëpp rek ñu ngi leen di ziar te di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak sutura.
Nu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Seydou Bamba, di la jotale ay ziar ci moom, muy jëwriñ Amadou Ba, moom taal bu taal bi sëñ di Xadi borom Kawsara, di ko jàmbaar la lool ndeysaan, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Kii man prox ndollu.
Waaw.
Ziar sama xarit Modou Fall.
Sëñ Modou Fall.
Directeur de l'emploi.
Voilà, barki démb rek ndeysaan ci comité yi mu ngi ca ndog ya.
Yaa ma nga ca ndog ya ca Di laxasaayu.
Di ziar baax soxna may bàjjen. Ndeysaan.
Dafa am foofu nag lu ñu fa war a jànge.
Waaw.
Maanaam nit ki.
Waaw.
Bu caagee ñi da ngaa yor ndombal tànku jamono ba li nga war a dund te muy sa pas-pas doo ko fësal. Kon loolu mu def, dem Daaru Xafoor laxasaayu nekk ci ndogu yi, loolu tawféex la te lu ñëpp war a roy la. Ñëw ci kumte yi ànd ak soxnaam soxna May nga xam ne ci kër gi la bokk.
Ndeysaan, ñu ngi koy ziar
ñu ngi leen di ziar bu baax, di ñaan suñu borom dolli leen tawféex ak kattan. Di ziar nag dafa am benn mbokku taalibe, El Hadj Makhtar Diallo, dafa nekk ba Màkka.
Waaw.
Nekk ci umra.
Waaw.
Yëg jataay bi, mu def vidéo ci kaaba gi di ñaan suñu borom defal ñu ci ndam.
Amiin.
Ba pare ne dana ko teewlu foofu ci internet bi.
Maanaam Kooku de moom mën na.
xam nga loolu woyofu. El Hadj Makhtar Diallo fii rek Guinée la jóge, transité fii dem ànd ak waajuram mu jigéen dem umra ji. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ñaan suñu doon defal leen tawfeex. Di ziar sëñ Abdourahmane Mbacke, sëriñ Mbacke Madina. Di ziar sëñ Cheikh Fall Mbawar, tënk ziar yi kër Baye Fall gépp ci sëñ Cheikh Fall Mbawar. Di ziar sëñ Amdi Khady ak sëñ Khalifa Fall ma xam ne daaw reer bi ma jëfandikoo laataa may ñëw ci jotaay bi, ci ay ndogoom la jóge. Te itam suñ borom def mu dolli tawfeex ak yokkute. Di ziar nag sëñ Maa Ibra, ndax sëñ Maa Ibra fu ne ànd nañ fa liggéeyal Cheikh Ibra.
Maa la wax
waaw, te dafa yàgg. Ñu ngi ñaan suñ borom dolli taxawaayam, dëgëral ko. Di ziar sëñ Fallou Galas Sall, taalibe bi sëñ Cheikh Fall Mbawar bu baax boo nga xam ne sama mag la. Di ziar soxna Njaxatum sëñ Abdoulaat.
Ndeysaan, ñoom ñëpp rek.
Ak soxna Ndiaye.
Yow moom yaay moom xam naa Amiin barke Cheikh.
Yàlla nangu ziar yëpp. Waaw, di ñaan suñu borom Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir suñu borom yàggal ko.
Amiin barke Jërëjëf, sant nañ bu baax
Di la sant bu baax nag. ci jotaay bi, ñaan suñu borom yàgg koo teewe.
Macha Allah, alhamdulilah. Waa Barcelone gépp a ngi bàyyi xel jotaay bi. Sëñ Moustapha Thiam ñu ngi koy ziar bu baax, moom ak soxna Fat Mbacké soxna, waaye soxna Mareetu Wade ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waa Barcelone yi, Touba Barcelone, sëñ Babacar Thiax, ñoom mboolem mbokk yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Sëriñ Ndiaye Kër Madaro ak soxnaam soxna Khady Gueye ca Grenoble ñu ngi koy ziar bu baax. Ibulaay Diop Baye Fall, sëñ Modou Ngom ca Port ñu ngi koy ziar bu baax, wax dëgg Yàlla moom it di Baye Fall. Sëñ Modou Bey Baye Fall ñu ngi leen di ziar ñoom mboolem seen. Sëñ Mbaye, yéen kàddu ngay tàggoo rek fi mu ne nii moom.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, te ñu waaj beneen jotaay nag.
Waaw, incha Allah, incha Allah. Ke Cheikh Ibra moom fi laa bokk. Di ziar bu baax, di ziar sëñ Cheikh ak sëñ Gunda bu baax, ak sëñ Gunda mi yëkkati xaside yi ak mbokk yi, di ziar ndonga daara mi nu àndal, muy borom oto bi nga xamante ne ji moo ma indi mu pare di nu yóbbuwaat, ak sëñ Yuusu Ñang muy taximaan yi nga xam ne mission yi may def Océan FM yëpp ñoom ñoo may yóbbu ko indiwaat. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ko def addee sëñ Tuubaa. Di ziar bu baax sëñ Baara Ñang muy makki nun, mi ngi topp jataay bi, nekk ba ca Mali wala Mauritanie yooyu, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar. Sëñ Ousseynou Sock ñoo ngi koy ziar. Waa Xidmatul Xadim, muy émission bi ñuy def ci Océan FM, ñu ngi topp jataay bi. Sëñ Xaadim Dia, sëñ Cheikh Seck, sëñ Moussa Kalamullah ak soppe yi sëñ Abdoulaye Diop Bichri.
Waaw, Moussa Kalamullah. Waaw, jotaay bi jotaayam la moom ci la bokk de.
Waaw,
ñu ko koy tuubal bu wër a wër a wër, moom sëñ Mourayna Fall.
Waaw, leen di ziar bu baax ak soppe sëñ Abdoulaye Diop Bichri ci njiital sëñ Abdou Khadir Fall ak sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Ñu ngi may yónnee message ne ñu ngi topp jataay bi. Soxna Ngoone Ñang muy sunu mag bu baax, ak Baye Omar Mbacke Amidoune ak soppe sëñ Baye Mbacke Ñang. Waaw, maam Thierno di ko ziar baax, waaye sëñ Donga Ndiaye muy jëwriñ mañ Maodo Rañu Touba Cepp noo ngi koy ziar baax, waaye sëñ Amdi Nogoy moom sëñ Amdi Yaasin moom Serif Assane Fall moom it nee na mi ngi topp jataay bi. Di nuyuwaat bu baax maam Ibra Fall, di ko siyaar bu baax a baax, ndax moom barki démb ajjuma xawma samedi dama ko woo téléphone, fekk daa ne ajjuma ci ndogo yi, ndax man duñ toog ñaari fan yu déggantewut. Samedi bi moo ko ne ko xam naa ne xat nga, waaye la maam Cerno waxoon sëñ Mbàkke Madina dellu na. Ndax maam Cerno daneen sëñ Mbàkke Madina li bon cib sëriñ mooy miin ko ba pare mën koo muñ.
Waaw.
Ma ne ko yow kenn mënu laa miñ, mën laa muñ. Ngir jikkoom ju rafet.
Jërëjëf.
Koy nuyu bu baax. Di nuyu mboolem waa kër ga.
Mooy sëñ Mohamed, may ma sëñ Saliou, sëñ Cheikh Ngounda Wade mi tàggoo rek, nu yëkkati, ñu nga yëkkati waale jotaay bi sax bu soobee Yàlla. Sant nañ leen bu baax ak mboolem jëwriñ yi ñu àndal, jëwriñ sëñ Ibrahima Faye ak ñoom sëñ Saliou Wade ak jëwriñ Lamine. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla seen taxawaay, waaye di lay yóbbante ziar si sunu baay Mor Wade bu wër a wër, ndeysaan, ak njaboot gépp rek. Sëñ Cheikh, sa awkat yii danañ leen defal benn jotaay spécial incha Allah. Di leen jéggalu bu wër a wër ndax xataay waxtu wi, waaye sunu xol sedd na si mboolem seen rek. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yan kàddu ngay tëjee?
Kon bu ko defee ñu ngi ziar bu baax tey tubaat bu baax tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom gën ko fi yàgg lool. Di ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall suñu yaakaar tey ëllëg suñu borom yàggal ko fi lool. Di ñaan ñu am def mu mend suñu borom yàggal ko fi. Di ziar bu baax tey tuub na bu baax, di rafetlu jotaay bi, di ñaan Yàlla suñu borom lépp lu ñu fiy yëkkati kàddu rek muy njariñ, Yàlla na suñu borom defal ñu ñëpp bokk na ko njariñ ci barke Borom Tuubaa. Di ziare waajur yi si kër ya, rawatina sama waajur, sama papa, maa ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal suñu borom dolli ko taxaw. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax ak sama waajuru jigéen ak ñi ma àndal ñëpp rek, ak mboolem ñi nekk ca gox ba ñëpp, ku ci mel ni sëñ Assane Diop, Oustaz Ahmadou Diaw.
Waaw, Imaam Assane Diop ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, borom alxuraan Jëwriñ Abdourahmane Ndaw duñ ko fàtte, ñu ngi koy ziar bu baax.
soxna Anta Mbodj. Maa ngi ziar tamit ñi ma àndal, ku ci mel ni jëwriñ Lamine Fati di ko baax lool, ak jëwriñ Ibrahima Faye.
Ak ñi ma àndal ñëpp rek di leen ñaanal suñu borom doon leen a taxaw.
Dinañ waaj beneen jotaay incha allah. Jaajëfal mbokk yi ñu doon jàppale si émission bi nag si wàllu caméra yi, xam ngeen ni Madiang si moo si fare woon ak Yankoba Dabo, waaye si wàllu son bi di Abdou Sow, di ko ziar bu baax a baax, vidéo bi ak réalisation bi Mohamed Thiam, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ziar. Sëriñ Mbay Mbacke Ñang, ñu ngi koy delloo ziar bu baax a baax, di gën a bëggaat si moom. Mohamed, xam naa mooy laajtewaat tur wi, ñu ngi lay sant bu baax. Sëñ Mohamed, di nga ko amaat si beneen jotaay incha allah bu soobee Yàlla, si yeneen i jotaay sax laay wax. Sant nañ bu wër a wër mboolem mbokk yi ñu doon teewlu. Xam naa ni fi may daanele, ni ma ko waxoon sànq, mooy numéro yi nga xamante ni ku bëgg a jëf si ndogu yi, ni ko sëñ Mamour Ndaw waxee sànq, dina ko waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall gi 78 466 25 16 wala 78 534 89 11 wala 77 649 95 98. Xam ngeen ni li si des bareetul, kon nag ñu jëm si fexe bu mu yóbbaaleel ñu sunu dara. Waa xidu daawaane an alhamdulilahi rabbil alamin. Macha allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Cey kooku de mat na sëkk. Amin amin. Cey xalaas.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Émission bu bees ci télévision Lamp Fall, xam sa diine am sa million. Xam sa diine am sa million mi ngi tënku ci ay laaj ak i tontu. Laaj yi ci wàllu diine la, tontu itam saa boo ko tontee yaa ngi jëm ba ci million.
Màkka nag, buñ ko waxee xel yépp, mas ngaa dem Màkka?
Non.
Mosu koo dem?
Mosuma faa dem de, bëgg naa fa dem nag.
Incha allahu rabbi.
Émission xam sa diine am sa million
bi mën naa dem ba yóbbu nit Màkka.
Incha allah.
Ñu def suñu ñaareelu laaj mooy Màkka avant islam di fa ñëw, kan ma fa indi islam?
Seydina Muhammad.
Émission xam sa diine.